Jullit ak tarixa boo mënti doon, sëñ Fallou moom defe naa waayu ñëpp la. Moo tax tey ci bisam bi ñu fas yéene ko jagleel daanaka programme journée bi yëpp. Loolee di lu am solo lu ñu bëgg a bokk ak yéen ñi fidèle ak programme yu Télévision Futurs Médias. Yow Saas, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ndokkeel la, ziar la, ndokkeel la ci màkk gi nga jóge, ndax boobu ba tey gisi wuñu, waaye ndokkeel la ci bis bu mag bi nga xamee ni bisu màggal la. Ñu ngi lay ziar, yow Saas.
Jërëjëf alaaj Pape, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziara, yooyu it ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, ñaanal xalif généraux yi na ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér, ñaanal njiitu réew mi, ñaanal kilifa yi réew mi, ñaanal borom kër gi. Alaaj Pape, nu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, nuyu bu baax sunu soppe, sunu sëriñ, sëriñ Mamour Mbacke, moom itam ndokkeel ko ci bis bu rëy bii. Alaaj Pape, bis bii nag rëy gi ca ngay xam doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax dafa nekk, dañu nekk ci weeru rajab. Waaye bi ñu nekkee ci weeru rajab, alaaj Pape, rajab am na doole, waaye la ko gën a may doole mooy demuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy guddi gi mu fi bàyyi ko ca Makkatal Mukarram dem wuyu ji Yàlla, muy Kazu Rajab, di 27 fan ci weer wi. Waaw, ci la Rasulaay wuyu ji Yàlla, ci la julli wàcc, ci la Sëriñ Fàllu gane àddina. Waaw, moo tax muy bis boo xam ni saa yu ñëwee sa xel dem ci Seydina Muhammad, bis bi ne sa xel a ngi ci dem, waaye dana gën a dem ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax rajab li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll, ndax weeru borom bi subhanahu wa taala la. Bu rajab weesoo, alaaj Pap, ñu ci la Sëriñ Fàllu gane àddina, moom ci bis bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wuyu jee borom bi subhanahu wa taala, ndax rasulaay nee na rajab weeru Yàlla, waaye Shaabaan moom sama weera. Ñu dem ba mu yàgg nag, beneen weer bi ñëw di weeru koor. Kon rajab ma ngay tàggoo. Sëriñ Fàllu Mbàkke, kenn ku ne xamoon na digganteem ak borom bi subhanahu wa taala, li ko Yàlla boole woon ci boppam, ba Yàlla boole ko ci gaayam yi nga xam ni lu ñu wax Yàlla def. Alaaj Pape.
Donc weer wi ak nit ki, ça veut dire que hasard amul.
Hasard amul, alaaj Pape.
Mi ngi hasard amul. Di weer bu am solo déjà.
Di weer wu rëy, di weer wu am solo.
Laata moom sëñ Fallou ci boppam. Mu ngoog, donc au-delà de dimension spirituelle bi, daañu waxtaan bu baax ci li nga xam ne ni moo jëm ci dimension temporelle bi, ah, sociale, économique, politique de l'homme. Bu dee da nga koy làkk ci tubaab noonee nga koy faram-fàccee. Heureusement sëriñ Mamour a ngi fi. Am na waxtaan woo xamee ni sëñ Mamour, ñu ngi lay nuyu. Defoon nga ko, jagleel ko ku tedd ki ñuy waxtaanee tey. Xam naa dinañu ñëwaat ci image yooyu le, joxe ko extrait. Kii borom bis bi tey doon na koo xamee ni defe naa mën nañu ci fànn bu ne mën nañu def thème bu méngoo ak ay jëfam.
Dëgg la.
Donc balaa ñuy dugg ci point yooyu, ñu bàyyi la nga nuyoog sunu xarit yi, ñu ziar la yow it, ndokkeel la. Bég lool ci ànd ak yow tey ci suba si ci jotaay bi.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Pape, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar ci weeru tedd wi, di la ndokkeel, di la baalu xaq itam, di la baalu xaq, di ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal.
Amiin.
Di nuyu bu baax it sama xarit, sama jëwrin, sama magu daara, Alaaji Papan. Di nuyu itam suñu mbokk mi nga xam ne mi ngi soog a yegsi, di nuyu mbokk téléspectateur yëpp yu Télévision Futurs Médias, di leen ndokkeel bu baax it nag, di ñaan suñu borom itam mu defal ñu tawféex, defal ñu ndimbal.
Amiin.
Ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk. Ni ko Alaaji Pape waxee léegi, bokk na ci weer yi nga xam ne ñooy yi gën ci weer yi, ndax bi ko waykatu arab bi di way, soo xihdatin soo hijjatin muharramu wa rajabul fardi suxurul xurum, nee na mooy ñeenti weer yi nga xam ne suñu borom daf ko wormaal, te weeru rajab bi bokk ci. Lim doon wax léegi rek ci Cheikh Mamadou Fadil, wax ne sëñ Fallou bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demee al isra wal mihraj, ci la sëñ Fallou gane jamono. Loolu sëñ Fallou daan na ko waxal boppam, nee na yonente bi dane lay rek mën a cëpp, yonente bi dane lay, nee na mën a cëpp. Muy waxtu wi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam di yéeg ngir wuy ji suñu borom, ci la yonente bi sala, ci la sëriñ Fallou di wàcc ci ndigalul suñu borom. Loolu itam lu bëri xew na ca, daañu ko fas yéene waxtaane. Xanaa nga baal ma ma tàmbalee fi ñu baaxoo tàmbalee, muy ñaanal xalif général des Mourides, muy Cheikh Mamadou Muntaxa.
Di ñaan suñu borom mu dolli ko fi yàggal bu baax te dolli ko wéral.
Amiin, amiin, amiin.
Ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko Seexul Xadim lépp, suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci na koy njortam.
Allahumma amiin.
Ñaanal ko itam suñu baayu bopp, di suñu xarit, di suñu sëriñ, muy sëriñ Abo Baraka moom Cheikh Mamadou Fadil.
Xalifa sëñ Fall.
Di xalifab sëriñ Fallou. Moom itam yàlla na ko fi yàlla doole yàggal te dolli ko wéral.
Amiin, amiin.
Suñu xarit sëriñ Ahmadou Rafahi moom Cheikh Mamadou Fadil. Suñu baay, suñu xarit sëriñ Abdou Karim moom Cheikh Mamadou Fadil. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar ak mboolem njabootu sëñ Fallou gi yëpp. Ak sama wayjuru bopp rek bi nga xam ne mën naa ni moo ma jur, di soxna maam Awa Mbacke moom sëriñ Fallou. Moom itam ñuy ñaan suñu borom mu defal ko gudd fan, defal ko wér.
Amiin.
Li nga wax nag, sëñ Fallou moom, tey jii buñ duggoon ci doon ko bëgg a waxtaane, fànn yu bëri, ndax da ngay waxtaane sëñ Fallou doomi sëñ Touba, wala ndax da ngay waxtaane sëñ Fallou taalibeeb sëriñ Touba, wala ndax da ngay waxtaane sëñ Fallou mi ne woon maay Sénégal, wala ndax da ngay waxtaane sëñ Fallou liggéeykat. Yooyu yëpp ay fànn la. Wala ndax sëñ Fallou ka doon dimbalee, wala ndax sëñ Fallou borom hikma ji, wala ndax sëñ Fallou ka jëboo woon ak suñu borom. Loolu lépp ay dimension la wala ay pekk la ci sëriñ Fallou. Wala ndax sëñ Fallou liggéeykat ba, serviteur ba, kan nga ciy waxtaane? Loolu lépp ay kii la nga xam ne boo ci jël rek da nga ciy mën a dem ba jeex tàkk. Waaye nag daanaka manis naa gën a concentré wu ci sëñ Fallou moom Serigne Touba, waaye Serigne Fallou taalibeeb Serigne Touba. Ndax lu mas a am ci àdduna rek, Serigne Touba koo ko gën a lool. Daan na wax ne yaa raiman misla sayxi mahlan fala sataraahu. Nee na yow mi sol saw dàll di wër ku mel ne Serigne Touba, Serigne Fallou nee na bàyyi boo nga summi ko ta toog, te xam ne boo doon wër àddina ba mu daj, nee na doo gis ku mel ne Serigne Touba. Kon sëñ Fallou fa mu tolloon ci sëñ Touba, dimension bi mu tolloon, waxtaane sëñ Fallou doomi sëñ Touba, waaye waxtaane sëñ Fallou taalibe Serigne Touba, loolu dana ko gënal moom.
Voilà.
Kon ñi ngi profité rek di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi bii nga xam ne ci la sëñ Fallou gane woon jamono ci Daaru Salaam. Incha allah bu ñu duggee ci waxtaan bi, daañu ko gën a yaatal, ànd koog suñu xarit, sama jëwrin, incha allah, Oustaz Pape.
Mu ngoog, jërëjëf sëñ Mame Mor. Sët nga donc ñëw ngir waxtaane sa maama, macha allah.
Jërëjëf.
Mu ngoog, dinañu ibbi itam téléphone yi pour fàllu fàllu yi, ndax bëri ngeen ci réew mi. Loolee ñu jagleel leen ko rek ci bis bi tey ci Télévision Futurs Médias. Ki ñu fekk si nag, Oustaz Pape Hann, di Balla Sène, yow laay bàyyi nga présenté ñu ko, ndax mu ngi doog a yegg si ci jotaay bi.
Barakallah Cheikh Banna. Alaaj Pape, xam nga moom njabootu Cheikhul Khadim la, dëkk Ndar, waaye di jàngkat bu mag. Yaakaar naa ñi ñuy suivre bu ñu nekkee Touba ca plateau ya, bokk na ci ñi nga xam ni moom la ñuy dalal. Moom nag la ñu woo tey pour mu wétti ñu ci bis bu met màgg bi di Kazu Rajab, ci Seydina Muhammad rañaane woon, waaye ci la Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu gane àddina. Ba weer wi bu jotee ñëpp seen xel dem ci moom. Sëñ Banna, kon xam naa nga ubbi rek, ubbi jotaay bi rek, ñu continuer waxtaan bi, nga bégal téléspectateur yi.
Bismillah.
صل على سان سما فوق البراق لسما محمد وكرما بسبي وسلم. صل على سار سما فوق البراق لسما محمد وكرما بسبي وسلم. صل على سار سما فوق البراق لسما محمد وكرما بسبي وسلم. فمن يعصي مولدا نبينا باب الهدى فلا يعاذب غدا فاخترما وعزم. فمن يعصي مولدا خير البرايا أحمدا فكشيدا شيدا بدرا بخير وامي. فكل من أنفق في مولد المشرف مالا بخير شرف ولو بقدر درهم فإنه كمن حضر يوم حنين وصبر.
Wal yawma badrin wa nasar xayral wara al mufahmi. Faman yuazim mawlida nabiyuna babil huda fala yuhasabun gada inda alxisaabi mufhimi. Fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudimu lbushara wala yulaaxi darara yawma ijtimaai lumami. Déglul ma wax la laylatul miraaji, moo di guddig rañaan galil xaaraaji, guddig rañaan ga la rasuulillaahi rañaane Makka jëm aras billaay. Kazu Rajab mooy nit ak juróom ñaar ci ndeyi koor, màggal ko doy nag waar. Moom laa digal saa doom ja Moodu Fatim ak gaaya ñu mën lim Cerno Faati. Moom la sëriñ bu mag bi daa màggaloo fa Jurbel ak Tuubaa te daa ko woorlu. Waaju ko woor mel na ni booba woor nga téeméeri at sa ngëneel ya woor na. Seex Fàllilo wàllu ndeyam mooy wàllu ñaari maamam. Ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Sëriñ Fallilo baayi meen Cheikh Fallilo baayu Alaaji Baaraak Sëriñ Moodu Busa Jëng. Sëriñ Fallilo wàllu ndeyam mooy wàllu ñaari maamam. Ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Xalifa ndey jëddëy bombu soobe, ñoom ay shérif lañ faw xanon doroobe. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu ak kazaam. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu ak kazaam. Addi Sëriñ Tuubaa.
Voilà, yow moom it ñu ngi lay wax akasa. Jërëjëf sëñ Balla, bégal nga ñëpp ci ubbite gi. Loolu defe naa nuyoo la woon rek ndax ñu ngi doog a tàmbali. Bu dee yéen a ngi ñuy doog a jot, tey ñu xëy exceptionnellement fas yéene àndandoo ak Sénégal yëpp bokk ci màggalu Serigne Fallou gi. Xam naa bu ñu ñëwee ci ponk yu njëkk yi, Oustaz Pape Hann, sëñ Mamor, daañu njëkk a waxtaanee riñaan gi ak sa soppe bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga ziar ko barki démb. Bu ñu jógee ci riñaan gi nag, doog a ñëw ci màggal gi, expliquer ko détail par détail, ndax yenn saa yi ñun dinañu bokk sax ci mbir yi sans pour autant ñu xam naka la ñu war a comporter woo wala lan la ñu war a def exactement. Julli yi, wérdi yi ak taxawaay bi, loolu c'est très important. Daañu ci waxtaan ak Serigne Mamor. Dinañu wax itam ci góor gi digganteem ak kilifa yi, ñu jàpp tey fàttaliku tout le temps diggante Serigne Fallou ak président Léopold Sédar Senghor, diggante Serigne Fallou ak Mamadou Dia. Am na màggal goo xamee ni sax 1962 ci archive yi nga xamee ne am nañu ko, mën nañ leen cee cofal tegal leen ko ngir fàttalikuwaat taxawaayu góor gi ñuy waxtaane tey di borom Kazu Rajab, di Serigne Fallou. Ci cérémonie officielle bi àndoon na ak politique yu mel ni président Mamadou Dia, ñu daan ko woowee Maodo. Image yooyu bëgg nañ ci ñëwaat ndax ay image d'archive la yoo xamante ni baax na ñu tegaat ko ngir dundaat góor gi ak taxawaayam ci bi muy toog ci jal bi.
Nee na li tax mu woo leen.
Woowu leen wut dara ci wut dara.
Wooyewu leen di wut dara ci dara.
Kon naa ko sàkkal waxtu kon.
Ne bu fekkoonte ni da leen di wooye di wut dara ci dara, kon dina sàkkal wax barab bii ne kon du nekk ba nawet mu def ko.
Da leen a woo ngir topp ndigal sëñ bi rek.
Da leen di woo ngir topp ndigalu Sëñ Tuubaa.
Di leen wan nañ toll woon ci moom.
Ak di leen wan na mu toll, na ndigal li toll woon ci moom.
Ni ngeen dikkee nag neex na ma lool, bëgg naa ci.
Ni ngeen dikkee nag neex na ko lool, moom sëriñ bi bég na ci.
Maa ngi ko gërëm, maa ngi gërëmal sëñ bi bu baax a baax.
Mi ngi leen di gërëmal sëñ bi bu baax a baax.
La ma waxoon mooy ni ngeen def.
Ndax la ko Sëñ Tuubaa santoon mooy li ngeen def.
Da ko santaane woon nag.
Da ko santaane woon nag.
Booba mi ngi fi di ko doxal.
Booba mi ngi fi di ko doxal.
Doxal na ko diir bu gàtt.
Doxal na ko diir bu gàtt.
Yàlla te mu dikk fii.
Yàlla te mu dikk ci barab bu tedd bi.
Sëñ Mourou Moustapha mi nga xam ne moo gannaaw moo fi nekkoon itam.
Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne ginnaaw moo fi nekk notam.
Doon na ko doxal.
Doon na ko doxal.
Waaye mu yàggul.
Moom itam yàggul.
Man mi nga xam ne maa fi nekk léegi nag.
Man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag.
Koo xam ne ngottuma.
Damaa def koo xam ne kii ngottuma.
Bëgg naa rek.
Bëgg naa rek.
Mu yaatu yaatu boo xam ne.
Mu yaatu yaatu goo xam ni.
La mu ci bëggoon.
La ci Sëñ Tuubaa bëggoon lépp.
Mu am ko ci.
Ah, mu am ko ci.
La mu ci bële itam.
La mu ci dële itam.
Ñëpp am ko.
Ñëpp am ko.
Moom sañoon.
Ndax bu ma sañoon.
Lu baax laay am.
Lu baax laay am.
Man ñëpp te bokk ko ñëpp.
Te bokk ko ñëpp.
Ba bis bii nga xam ne.
Moo tax bis bii nga xam ne.
Sëñ bi da ko santaane.
Sëñ Tuubaa da koo santaane.
Muy sunu bis.
Muy sunu bis.
Ñëpp di ko fekk si.
Dama bëgg ñëpp di ko fekke ci.
Ko defee.
Bu ko defee.
La mu ci yaakaar ci moom.
Lanu ci yaakaar ci moom.
Moom itam mu bëggal nu ko.
Moom itam mu bëggal nu ko.
Daana ko am na mu ko bëggee ci noonu.
Dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu.
Dama bëgg daal.
Dama bëgg daal.
Bi nga xamee ne.
Bi nga xamee ni.
Waa penku bale.
Waa penku gële.
Dañu fay daje ji.
Dañu fay daje ji.
Te tax ñu mën faa daje.
Te lu tax ñu mën faa daje?
Kaw jàmm.
Ci kaw jàmm.
Dañu am kiiraay.
Dañu am kiiraay.
Ma bëgg sow bi itam.
Ma bëgg sow bi itam.
Mel ni penku boobale.
Mel ni penku boobale.
Ci kaw kiiraay li ñu am.
Ci kaw kiiraay li ñu am.
أنت الإله الذي دوني ودرفع ما الخلف وبلداي بك ملايا. لك سنا ولا ردي ولا واو ما إني آثار كل ودولة مسايا. لك سلاطين قرآن والملوك قاسات لهم ليرودهم خلوا لحيايا. أبلي دلالو ما تروى من مال وما خال وعقل عند مغنايا.
Mbokk yi, mu ngoog 1962, Serigne Fallou ci xalifaam ak teewaayu président Mamadou Dia, mu amoon ay relation yu particulière daanaka ak kilifa yi nga xam ni ñoo jiite woon réew mi ca yooya tàng. Tey nag ñu koy fàttaliku, yoon la ndax bis bi bisam la, mu nekk nag tombe yu yéeme, Oustaz Pape Hann, di guddi riñaan gi.
Mi ngi noonu, alaaj Pape, jërëjëf. Tey yaakaar naa kenn ku ci nekk ci sunu yaram daw na. Jëmmam ji nga xam ni teg nañ ci sunu bët moom Sëriñ Fàllu, fekkewuñu jamonoom, radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye fekke nañu jamonoom ndax dund nañu ak moom. Yal na Yàlla kawel aljanaam, Yàlla taas ñu ci barkeem. Moom Sëriñ Fàllu Mbakke, nga xam ni Yàllaa ko fat mu nekk ci biiru xolu jaam ñëpp moom Sëriñ Fàllu.
Allahumma amiin.
Waaw, moom Sëriñ Fàllu Yàllaa ko fat ci biir xolu jaam ñëpp. Alaaj Pap, mu nekk ci Kazu Rajab, comme ni ko sunu sëriñ waxee léegi, Sëriñ Mamour Mbàkke, ne la Sëriñ Fàllu waxoon ni Rasulaay dañu lay rek ma ni cëpp. Mooy bi muy dem rañaan moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di Kazu Rajab, keef mela razeyn set la, muy 27 ci weeru rajab, ci la Sayyidina Muhammad wuyu ji Yàlla. Te laaj Pap, bi ko Yàllay invité moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ni ko dani Jibril neel rasulullahi maa ko invité invitation boo xam ne musuma ko invité kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Maa ko invité invitation boo xam ne dootuma ko invité kenn. Booba Yàlla yónni na ko, saay saayu Makka nu ngi def ay séminaire di waxtaan di fexe nu ñu reyee Rasulullahi. Njool Makka nekk Makkatal Mukarram, soxna si ko doon jàppale di Xadijatu génn àddina. Abu Talib mi nga xam ni mooy bàyyi tëxam, bokk ak baayam ndey ak baay, dee na, alaaj Pap. Te Makka, xam nga lu tax ñu bañoon ko song? Ñaar ko séq. Ñaar ñi ko séq ay kilifa lañu. Te mooy Abu Talib baay ba ak Xadijatu. Abu Talib day kilifa, am ay doom yu góor ñuy jàmbaar. Waa Makka rus ko, waa Makka rus ko. Xadijatu, alalu Makka boo ko xaajee ñaar, Xadija moom genn wàll gi, waa Makka wekk ko. Baay bu Saaxo, yàlla na Yàlla yokku leeram, daan na wax ni ku nu rus ak ku nu wekk, ku nu séq nga ñoŋ. Yenn saa yi nit départ pour bëgg dal ci yow, am ku mu la xoolee wala am ku mu la ragalee. Waaye Seydina Muhammad bi ko Yàlla yónnee, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alaaj Pap, mu nekk Makkatal Mukarram, bi Abu Talib génne àddina, 3 fan lañ ci teg soxnaam sa génn àddina. Ñaar ñi nga xam ni ñoo ko jàppale, Abu Talib moo ko Abdoulaye mi ko jur bokk ndey ak baay, moo ko yar bi mu amee 8 ans. Seydina Muhammad am 49 ans 8 mois 11 jours, Abu Talib dee. Te la sama Seydil Hadji Malick wax ni wa ama duhumin thamani ashhurin wa ayin yawman tawaamuhu nasara za zamami. Ñu teg 3 fan, soxnaam sa génn àddina. Kon nga ni ñaar ñi ko doon jàppale, te mooy bàyyi tëx ba di Abu Talib, Màkka ñeme wuñ koo songu, ak soxnaam sa di Xadijatu, waa saay saayu Màkka ñeme wuñ koo songu. Ci 3 fan ñoom ñaar génn nañu àddina. Li ko Màkka doon nëbbal ci noone, ñu tàmbali koo feeñal. Wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawhu min idami. Rasul nekkee noonu, nekk Makkatal Mukarram, Makka ngay defi séminaire pour nuñ ko reyee. Ñoom Aba Jahlin, ñoom Utbatu ak Utaybatu, ñoom Abu Lahab, ñoom Xaaris ibnu Nadr, ñoom Aswad ibnu Mutalib, Aswad ibnu Abdul Yaxuus, ñoom Rukaanata.
Ñuy wut ay pexe.
Di wut ay pexe. Moytul ma saay saay bu am xaalis, am xel, jàng, dafay ami moyen. Ñoom dañoo ami xam-xam, am alal, ami moyen pour di fexe nu ñu reyee Rasulullah Yàlla fab Yàllaa ko waxoon ni wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu.
sallallahu alayhi wa
Ku wakkiirlu ci man, maa lay téyel sama bopp.
Moom Yàlla.
Moom Yàlla.
Moo ko wax.
Moo ko wax Rasulullah ne ko mu ne ko naa, mu ne ko bul tiit, doy naa la sëkk ci ñii di la yéggi ak di la mokke.
sallallahu alayhi
Inna kafaynaaka al mustahziina. Rasul nekk Makka, waaye ñi doon tuub amuñu doole. Ay néew ji doole la ñu woon. Ñoom Bilal ibn Rabah, ñoom Amir ibn Fuhayra, ñoom waa kër Yaasir nga xam ni Abu Lahab moo leen rey ak Sumayya. Moom la Waxoon ni amuñu moyen.
Amuñu benn moyen.
Ya ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Ñoom Amar ibn Yaasir amuñu doole di tuub. Yonent bi ne naa dem samay ndijaay pour ñu dimbali ma. Reñaan gi laa lay wax. Génne Makka dem Taïf, def un mois. Ñooñu seeni baay ak baayu Amina ay doomi baay lañu. Bokkul ak ñi bokk ak Amina ndey ak baay. Mooy am ñoo Abda Yaliya, ñoom Mas'ud ak Habib ñoo dëkk Taïf. Njool Màkka dem fa. Def na fa un mois moom Zayd ibn Harisa. Xam nga nuñ ko def? Dañ ko mujj boole ay xaja ki xale ki dof. Ñu koy yuuxoo di ko sànni xeer. Nabi naan leen ana rasulay xaqan, man la Yàlla yónni. Ana xaatimi nabiyyiina wa sayyidil mursalina. Ñu ne ko Yàlla bu doon yónni keneen la yónni, mais du yow Muhammad ibnu Abdullahi. Bi mu ñëwee ba ci yoon bi, ma nga naan Zayd fompal sama deret, suuf attanu ko. Deret jaa ngay sotti ko. Zayd ibn Harisa ngay fomp deret ja. Keroog la Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na àdduna bi ñaari montagne ko séq, wala réew mi ñaari montagne ko séq, joxel ndigal montagne yi daje, àdduna ba yem fi. Mu ne ko Jibril, ñii xamuñu ma, bu ñu ma xamoon du ñu ma yuux.
Déedéet.
Du ñu ma sànni xeer. Bu ñu ma xamoon du ñu ma def lu bon. Alaaji Pape, yenn saa yi nga wax ci nit lu bon, baa nga def nit lu bon, ñàkk koo xam a tax. Baal naa leen. Am na ñuy fàqi ko ci seeni ndigg, daañu mës a gëm Yàlla, topp ma man Rasulullah.
Mis.
Njool Màkk ñibbisi ci xoola bi mu jógee Taayif ci guddi googu. Boobu soxnaam sa génn àddina, amul beneen soxna. Mais nekk Umu Hani la jubali, jigéenam la, moo ko Aliou bokk ndeeg bàyyi. Umu Hani di ko feeñal góom ya. Nabi tëdd commencé nelaw, bët yaa daan gëmmu, mais xol ba musul nelaw. Moom Rasulullah. Une heure mooy la quart. Jibril xëpp tiim ko. Xam nga booy nelaw am lu la tiim taam doole, da nga yeew. Njool Màkk siggi ne ko heure bi du sa heure. Mu ne ko Yàllaa ma yónni. Yàlla ne na guddi tey jii mooy Kazu Rajab. Moo la invité invitation bu mësul invité kenn, te dootu ko invité kenn.
Ci guddi googu.
Ci guddi googu.
Est-ce que
Moo tax Yàlla lu mu def am na lu tax. Naa mi ne bërët jeex jug sangu ma noppi. Jibril teg benn bool. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko sa desoon njàpp li ngay bàyyi ci bool bii. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko Yàlla ne dama ko yóbbu aljana. Urul ay nii kenn ku ne capp sa loxo sëlmu ndax sa taar yokk. Ci guddi googu Rasulaay génn, alburaax a ngi taxaw, mën ko jóge jëlee aljanna. Njool Màkka yéeg ci ginnaaw Jibril dàq alburaax lànk.
Man da ngi ci ginnaaw. Jibril ne ko alors Alburax lànk. Mu ni njool Màkka ñëwal ci kanam, ndeke waa ji kenn du ko jiitu, mooy premier, premier, premier moom rasulullah gi.
Moo jiitu premier.
Moo jiitu ñëpp moom yonent bi. Alaaj Pap, ci guddi googu moom rasulullah gi, dama koy résumé ci gàttal. Ne bi jaar Baytil Maqdis, mooy Jérusalem. Yàlla nekkal yonent yi, njool Màkka jiite leen ñaari rakka.
Riñaan gi tàmbali na.
Riñaan gi tàmbali na. Wa taxaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadin. Mu joxoñ njool Màkka ne ko antal imaamu. Mu tax Seexul Xadim ne soora lamina maal amina ila lamina bilas xiyaar yi. Bàyyi Sëriñ Saliou, bàyyi Sëriñ Fàllu, borom guddi gi ne piir ànd ak piir, ñu yëg ci piir jëm ci piir.
Dëgg la.
Comme dégg nga maam déet ki nu wóor.
Sori lamine.
Aha, ku mu àndal?
Maal amine fawqal amine.
Bilas xiyaay. Barakallahu, maa ngi ñëw.
Nee na gis na keroog ñu ji keroog mu sax keroog te ñor keroog ñu góob keroog lekk keroog.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga li si Cheikhul Khadim wax. Waaye mbokk ma Seydi El Hadji Malick, jàmbaar ja.
Bakk rek dara man.
Ne asra bihi llahu tasrifan li miknatihi hatta raa ma raa min ayihil jusumi. Sëriñ Mame Mor Mbacké, sama Maodo ni asra rañaane na. Xam nga asra ci grammaire arab ak sara du benn. Sara mooy xam nga naan na ak nandal na du benn. Ku naan rasulullahi.
Sallallahu
ku ko nandal yàlla. Asra fi'lu mutaaddi la. Wa kullu fi'lu mutaaddi yansib maf'ulahu. Mithlu saqa wa yashrabu. Sara ala alburaqi fi muntaha lahumu jaa alxilaafu faraja julla kutbihimi. Góor gi ni asra rañaane na kanallaahu yàlla. Lu mu koy doyee? Mu ne tasrifan ngir teral ko rek. Ndax fa la yam? Mu ne li miknatihi ngir yokk darajey rasulullah ba yun ci yàlla muusee mi ni moonu yàlla dama laa bëgg a gis.
Sallallahu
Bu dajeeg njool Màkka xam ne Musaa du moromam. Kee daa demandé audience, yàlla ne ko mënoo maa gis, lan taraan yi la ko wax. Lan nag bu la ko arab waxee génneel sa xel. Xarfu nafiyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ta'yidin mooy lan? Doo ma gis muusee. Kon kee daa demandé audience, yàlla ne ko mënoo maa gis. Sa waa ji tëdd nelaw ñu woo ko, demandé wul audience.
Déedéet.
Kon tasrifan ngir teral ko, waaye li miknatihi ngir yokk darajaam. Ba ëllëg bu dajeeg Moussa xam ne waa ji du moromam. Hajj Malik ne hatta raa ba gis moom rasulullahi maa raa la mu gis min ay yi ci ay kéemtaan ak jusumi aji dijji. Alaaj Pap, njool Màkk génn na Baytul Maqdis, Jérusalem, romb asamaan juróom ñi, asamaan bu njëkk ba.
Riñaan gi tàmbali na.
Riñaan gi tàmbali.
Ba tey ñu ngi ci riñaan gi.
Xoolal asamaan bu njëkk ba. Moom Aadamaa ko teeru, sargal, rëkk junju asamaan, teeru njool Màkk bi Aadama ra Isa. Deuxième asamaan yunti yàlla Isa fu ne. Jibril ne ko kooku mu doon? Mu ni ko kooku mu doon? Ma ne Jibril koo àndal? Mu ne ko Muhammad, Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne yónni nañ ko, mu teral ko. Troisième asamaan Yusufa fa ne. Quatrième asamaan yu tàll Idrissa fa ne. Cinquième asamaan yu tàll Noox moo fa ne. Sixième asamaan yu tàll Muusee moo fa ne. Septième asamaan yu tàll Ibrahima. Kenn ku ci ne teral Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Njool Màkk quitté ci asamaan ya ba génn asamaan yi juróom-ñaar dem ba Sidratul Muntaha. Jibril ne ko su ma passé benn jéego leera aras la ma te ak duñ kër yàlla. Ah, nabi ne ko Jibril fii nga may bàyyi. Njool Màkk nee na dégg naa 70,000 yoon Jibril naan ma avancé te àgguma kër yàlla. Nee na may dox, mu naan ma demal, may dox, mu naan ma demal, ba yem ci tapis boo xam ne ñoo ngi ko ràbbee zabarjad ak marjaan, tapis wurus la. Tapis baa gën a nooy ndox. Ma teg sama tànk xool ma ngay leer xati, ma wàññeeku. Jibril ne ko looy wàññeeku, da ngaa ragal? Mu ne ko Jibril, yàlla du yónni ko ragal.
Moom lañ ko lalal pour accueillir ko.
Moom lañ ko taral lalal pour accueillir ko.
Est-ce que
Mu ne ko damay simi samay dàll. Jibril kaa ma wax la, yàlla du yónni ko ragal.
Déedéet.
Du yónni ko ñaaw.
Déedéet.
Du yónni ko amul mbokk.
Déedéet.
Boo ragalee da nga yomb a noggatu.
Dëgg la.
Boo amul mbokk doo am li nga bëgg a wax, doo ko wax.
Déedéet.
Soo ñaawee nag doo neex a bëgg bay neex a gëm bay neex a déglu. Mu ne ko looy wàññeeku? Samay dàll laay simmi. Kàddu yàlla ne ko solal say daal, doo muusee. Muusee ci suuf laa ko recevoir, ne ko simmi say dàll, faqla'na alayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa. Solal say dàll, yaa tax ma bind wurus wi. Nabi jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala. Alaj Pap, keroog la jol màkk gis jëmmi yàlla. Jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala, xool yàlla, xamul lu mu ko bëgg a nuyoo, ndax yàlla doona ko asalaamu, ndax mooy jàmm.
Dëgg la de.
Muy xool yàlla pour nuyu ko rek, yàlla sànni ci xel wa, mu ne ko attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu.
Moom yonent bi.
Moom rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom doo nga gis yàlla. Jibril mii sangu malaaka yi gisul yàlla. Ma nga yem bañ àggee ca Sidratul Muntaha, fa la Jibril yem. Gan bu nuyoo war nañ ko fay, yàlla ne ko asalaamu aleyka yow itam.
Waaw waaw.
Ayyuhal nabiyyu, du ma ci yem de, wa rahmatullahi alayka wa barakaatuhu alayka.
Malaaka ya fa nekkoon di waa réception ba nañ profité ñaanal suñu bopp te ci xeetu rasulullahi ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina.
Sallallahu alayhi wa
Alaaji Pape, keroog la Sidina Muhammad Waaye keroog la Yàlla ni sama waa ji yaru.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ñëwee ci sama kër gii, ndeyjoor, càmmoñ, kaw, suuf, lépp kéemtaan la. Mais man rek la xool. Summa dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxa ila abdihi ma awxa ma kazaba alfuadu ma raa afatumaaruunahu ala ma yara wa laqad raahu nadratan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaxsha sidratal ma yaxsha billahi ma zaaqa albasar wa ma taxee. Yàlla ne bëtam bii siggiwul ci bëtu umam bii.
Cey.
Man rek la xool ak a yaru moom yonent bi alayhi Am na ko xam ne bu duggee palais mbaa mu dugg ci kër gu rafet lool, Di xool.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngay coomaaytu di xool. Waaw.
Waaye Yàlla ne bi mu ñëwee sama kër gii, man rek la xool.
Lu fi waay baaxle, yonent bee la ko gën a baaxle.
Yonent bee la ko gën a baaxle ci ay jikko, ci élégance moom yonent Ci am yar.
Kon ci ay jikko, ci élégance, ci am yar.
Daan na wax ne adabani rabbi fa adibtu, Yàllaa ma yar ma yaru. Demaat ba mu yàgg ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàllaa ma yar rafetal sama yarin man rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu doon déggu Cheikhul Khadim nee na insaanal kaamil, Sëriñ Bamba ne nit ko mat boo ko bëgg gis mooy sama waaj.
Wallaahi.
Wa akmalul wara, akmalul wara la wax. Ñu ne ko ndax lan? Mu ni xalxan ci mbind, mbind ma moo ci dàq la ñëpp. Waxul xan na mbind may rafet rafet. Mbaa yëg nga ni booy liggéey dajeeg moom di nga tardé. Danga may laaj lu tax?
Lu tax?
Boo ne ko jàpp loxo, sëgg si gi xool ko, sëggaat si gi xool ko, njool màkk jox la beneen couleur. Boo ne ko mu ne mu jox la noppam bi, soo bàyyiwul du siggi. Boo jàmm santeeg moom yaay njëkk a bàyyi. Su ngeen jëflantee yaay wor. Mbaax ci njool màkk la yam. Sa waa jàngoog maa ngi ñëwaat.
Mu ngoog riñaan gi, bu ñu ko fi yemalee rek, Oustaz Mame Mor, mën nañoo comprendre lu tax date bi symbolique ci àddina wërngël képp. Cheikhul Khadim amoon cofeel lool ci moom.
Dafa jeex ci tànk.
Suñu borom fayee ko kii ñuy màggal tey di Serigne Fallou. Riñaan gi ci tënk noonu la demee daanaka ba ñu koy fàttaliku ci fànn yëpp. Waaye Seydina Mouhamed riñaan, Serigne Fallou gane si àddina.
Alayhi wa sallam. Sëñ Fallou gane si jamono.
Sëñ Mame Mor.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Pape, jërëjëf it yow Saas. Dafa mel ne fi nga teg sa baaraam rek foofu la ñuy tàmbalee. Ndax Sëriñ Fallou, suñu borom da koo fayee Sëriñ Touba ci bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Touba doonoon exemple ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Àgg ci yonente bi foo xam ne kenn mësu faa yegg ci moom. Dem ba àgg ci jëmmi boppam, deretam ak njabootam, ay ñoñam, lépp lu mu am, Sëriñ Touba nee na tayle naa ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
njureel, Sallallahu alayhi wa sallam.
Mahat mahabbati al muxtaari sayidana hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Ñu ne ko lan? Mu ne dami wa ahli wa awlaadi fidaun lahu habdan xadiman lahu muskaani li sanada.
Allahu akbar, rëy na.
Sama deret, samay ñoñ, ba ci samay wayjur ak lépp lu ma am, Sëriñ Tuubaa neen tayle naa ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Benn naar xool ko ba mu yàgg, mu ne ko wuute woo ak yonente bi dara, da nga koo bëgg roy ko ba niroog moom ci lépp. Daan ne ko fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teggee tànkam, ndëggul tànk lañ koy teg mu yem ci képp. Nee na ko mooy ndëggul tànkul bàyyi Cheikh Mamadou Fadil. Ne ko antal aminu bima rabbal aminu bihi harfan bi harfin wa ma fi jili sarwa. Sëriñ Tuubaa itam ne sama lépp dama ko fas yéene jeexal ci bëgg yonente bi, waaye ci sunna. Wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Sama dund lépp dama koy jeexal ci bëgg yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daan ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Wa inni ahmadu la wax. Lu bëri feeñaat ci. Léegi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fayee ko Cheikh Mamadou Fadil. Waaye bala ñuy dugg ci sëñ Fallou dañuy wax càllale gi. Ndax sëñ Fallou sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga waykat ba ne ko sëriif nga. Bun sëriifun sëriifun bun sëriifun tuuma jubluwu la. Muy sëriif nga di doomi sëriif di doomi sëriif, kon tuuma jubluwu la. Moo tax sëñ Fallou daan wax Sëriñ Tuubaa ne ko ñoo bokk ndey tama gën la bàyyi. Sëriñ Tuubaa ne ko jàkk ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko loo wax? Mu ne ko Mbàkke dama ne ñoo bokk ndey te maa la gën bàyyi. Sëñ Tuubaa ne ko wax nga dëgg, waaye fexeel ba am doom ju mel ne ji sama baayam. Loola ay wax la.
Ay wax la kay.
Ñoo bokk ndey. Soxna Awa Bousso yaayam.
Wallaay.
Soxna Awa Bousso sëñ Bousso bee ko jur. Sëñ Bousso bee ak soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Kon ñoo bokk ndey. Mu ne ko maa la gën baay. Sëñ Fallou sëñ Tuubaa baayam.
Moo tax mu ne ko maa la gën baay. Sëñ Tuubaa ne ko fexeel ba am doom ju mel ne ji sama baay am, mooy fexeel ba am ku mel ne man. Loolu ko Seex Mamadou Fadil tontu. Bu ñu bëggee xool ak càllaleem, mu doon loo xam ne danañ ci gën a xame sëñ Fallou moom ci boppam, bokk gi mu bokk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci deret, waaye ci jikko, ci ngëneel, ba Sëriñ Tuubaa tudde ko yonente bi alayhi salaatu wa salaam, ndax Muhammadul Fadil la ko tudde. Daa ñëw ci tur wi ci kanam, lan lay symboliser ak lan la ko ci suñu borom subhanahu wa taala jagleel. Sëriñ Fall doon doomi Soxna Awa Buso la, di doomi Sëriñ Busoobe, di doomi Ahmad Matabara Buso, ibnu Ahmad, ibnu Ali, ibnu Husman, ibnu Ibrahim, ibnu Ismail, ibnu Zakaria, ibnu Suleyman, ibnu Hasan, ibnu Ibrahim, ibnu Abdullah, ibnu Harun, ibnu Muhammad, ibnu Abdul Fatah, ibnu Muhammad, ibnu Aliyun Bakrin, ibnu Muhammad, ibnu Abi Bakrin, ibnu Ali, ibnu Muhammad, ibnu Ali, ibnu Hasan, ibnu Muhammad, ibnu Abdul Xaadir Jeylaani.
Da nga koy topp ba ci Seydina Muhammad.
Ba ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Moussa, ibnu Yahya, ibnu Zahidin, ibnu Daoud, ibnu Moussa, Moussa Juwaani, ibnu Abdullahi Mahdi, ibnu Seydina Hasan, ibnu Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa Sëriñ Fall, lii mooy ak càllaleem ba ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallam.
Moo tax waykat bi ne ko woon kon yow sërif nga. Sërif nga mooy da ngaa askanu ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam directement, ci ndey ak ci baay. Moom Sëriñ Fallu mu gane jamono nag di ngëneel. Lu tax Alaaji Paap mu gane jamono di ngëneel?
Lu tax?
Muy bis bi mu gane jamono, dëkk bi mu gane jamono, an mi mu gane jamono, ak tur wi ko suñu borom jagleel. Loolu lépp lu ci nekk suñu borom da ko caa tànnal.
Dafa ñëw ak turam sax daanaka.
Bis bi.
Waaw.
Ajjuma la gane jamono ci yor yor. Te xam nga bisub ajjuma ca yor yor la ca suñu borom dëxañ ci ay mbir.
Wallahi.
Fu mu ganee jamono, dëkk bi gënal sëñ Tubaa ci kaw suuf muy Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Mooy dëkk bi sëñ Tubaa njëkk a sañ ci kaw suuf. Daaru Salaam lu muy firi? Kërug jàmm gi.
Àjjana.
Sëñ Fallou ganee fa jamono. Ban at la ganee jamono? At mi Sëriñ Tubaa sañ ci dëkkam bu sell bi di Touba, nga xam ne moo ko gënal lu mën a am ci àddina ak laaxira. Sëñ Fallou gane ci jamono. Wan tur la ko suñu borom jagleel? Muhammadul Fadil, mooy ki nga xam ne moom la ñu tànn ci biir ngëneel yi. Te suñu borom wax ne wa anna al fadla nee na bi yadillah, te yuutihi man yasha wallahu dul fadlil hasim, wallahu yaxtassu bi rahmati man yasha wallahu dul fadlil hasim. Suñu borom nee na maa yore ngëneel ci sama loxo, te maay seet ku ma neex ci samay jaam ma jox ko ko. Bi sëñ Fallou ganee jamono Daaru Salaam.
Muy faadel symbolique bi.
Muy ngëneel. Li muy firi mooy ngëneel, maanaam li gën. Dañuy wax ne lu baax lu mu baax baax, bu lu gën dikkee lu baax day tuxu.
Wallahi.
Lépp baax, waaye sëñ Fallou daa gën. Loolu dana feeñ ndax moom ci boppam dafa am lu mu ci waxoon. Bi mu ganee jamono, biñ ko waxee Sëriñ Touba ba bis ba dellusee, mag mam yebaloon mu di ko tudd, da ko bindal Muhammad la bind ci kayit wi. Ba mu demee tudde ko Muhammad, ca la ko suñu borom yenkeewal alfadil. Am na ñu ne sax dañ koo bind ci jaww ji. Mu ne kon tudde nañ ko Muhammadul Fadil. Waaye xoole la ci gën a yéeme, bis ba mu ganee jamono dafa woor. Bis mu ganee jamono ba jant bi di so, te yor yor la gane jamono, yor yor ba jant bi di so, dog di jot, sëñ Tuubaa dani buñ ko jox dara.
Allahu akbar.
Na woor ba jant bi so. Bis bi mu ganee jamono
bis bi mu gane bi mu ganee si àddina. Maanaam pour xale yi ko comprendre, mooy bis bu mu judduwee, bu muy date de naissance bi, waaw.
Moom sëñ Fallou dafa woor, lekkul naanul ba dog jot. Sëñ Tuubaa moo ko jox toqental muy la muy dogoo. Ci ñetti fan yu njëkk yooyu, laataa bisub tudd bi di ñëw, Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina
Cheikh Ibra
fekk na ko ca néeg soxna Awa Bousso.
Sidi Ibrahima.
Wallaay.
Wër néeg bi ñetti yoon, Sidi Ibrahima.
Yoot bunt bi.
Ne ko Mbàkke ba ma fàtte.
Wallaay.
Ci tuut tànk bu am ñetti fan ci kaw suuf, 72 heures. Mu naan ko Mbàkke ba ma Ñi naan lu Ibra Fall di def nii?
fàtte.
Kii mi ngi soog a gane jamono. Booba xamaguñ.
Ci bis bi mu gënee jamono.
Ci bis bi ci ñetti fan yi.
Ci ñetti fan yi.
Ci ñetteelu fan bi moom Sëriñ Fallou. Bi sëñ Fallou tabaxee jumaay Touba ba inauguré ko.
Lu mu ko fayee?
6 avril 1963. Ba tuddee sorol bi Sëriñ Fallou. Sëñ Seex Ibra. Bañ ko laajee lu tax loolu, histoire bu gudd la, danaa ci ñëw. Dane moo ne woon ba ma fàtte ca néeg soxna Awa Bousso.
Ca keroog ba muy doog a gane si àddina.
Ba muy soog a gane jamono, loolu rek laa ci soxla woon.
Wallaahi, wallaahi.
Mooy ca ñetteelu fan ba. Sëñ Fall ne moo ne ma woon ba ma fàtte ca néeg soxna Awa Bousso ca Daaru Salaam. Kon ndekete ba ma fàtte jëm ko doon wax, moom Sëriñ Fallu dégg na ko.
Te moom
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall la sukaabe ngoone ji dama denc fu njogo damel Samba Yaaya Fall. Sëriñ Tuuba gërëm na la Cheikh Ibra A ngi nii tiim na ku ne.
Macha Allah, jërëjëf. Bi Sëriñ Fallou ganee jamono ba suñu borom ba Sëriñ Touba jox ko aw tur, tudde ko Mouhamadul Fadil, mu doon borom jikko yi tedd nag, doon borom jikko ju rafet joo xam ne ci ndawam la suñu borom wane jikkoom, ndax mboolem yi xale yi di jaar, Sëriñ Fallou musu cee jaar. Oustaz Pape, yaa ngi koy wax léegi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne suñu borom yar na ma te rafetal na yarin gi. Waaye Sëriñ Fallou moom dafa juddu rek roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yi rafet, ci jikko yi tedd, ci jikko yi sell. Ndax xam nga ne moom ak magam Sëriñ Modou Moustapha liñ magantee bëriwul. Sëñ Modou Moustapha 6 mois 17 jours rek la mage Sëñ Fallou. 6 weer ak 17 fan rek la sëñ Modou Moustapha mage Sëñ Fallou. Ñoom ñaar ñëpp Daaru Salaam la ñu gënee jamono. Bi Sëñ Fallou tolloo ci jàng, Sëriñ Touba moo ko dalalal boppam, moo ko dalalal boppam baa siin miim, Sëñ Touba ko ko dalal, jàngal ko ab diir, jox ko Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Moom la weekat ba di wax naan yaa saxal Cheikh Abdou Daaru Alimin, jox ko mbootum koy jàng fil Qur'aani. Moom Sëriñ Daam Abdourahmane Lo mu jàngal Sëñ Fallou alquran, mu jógee ca mu jox ko Mamor Jaara borom Saam, mu jàngal ko xam-xam. Sëñ Fallou daan na wax ne ku dul kama joxe woon ak kam ma joxoon maa la raw ci xam-xam. Moo tax jumaay Mamor Jaara ji, Sëñ Fallou ko njëkk a tabax, jox ko àllarba. Daan ne ku la jàngal ku nekk war nga koo jox àllarba. Daan ne Mamor Jaara nag la ma gënoon a xam ci ak bëggam mooy jaamu Yàlla. Ba tax na mu daan naafila 100 rakka guddi gu jot, daal di tabax jumaa jox ko addiyee Mamor Jaara, ne lii mooy sama àllarba.
Macha Allah.
Moom Sëñ Fallou bindal na Sëñ Touba 20 kaamil ak juróom-ñett. 28.
28 kaamil.
Sëñ Fallou.
28.
Allahu akbar.
Benn kaamil rek, Oustaz Pape, ñun ñi nekkoon ci daara ji bañ koy bind, man gën gaa bëri romb ma ñaar. Moom Sëñ Fallou 28 la bind, yoo xam ne moo ko bind ci loxol boppam.
Wala yéen ndongo yëpp ngeen bokkoo ko.
Wala ñun ñëpp dañ koy bokk.
Ku ne def benn phrase.
Waaye 28 la bindal Sëriñ Touba.
Est-ce que
Te booba àggagul ci 50 ans. Àggagul sax ci 40 ans.
Wallaahi.
Jox ko Sëriñ Touba addiya.
Tey.
Sëriñ Touba nag tarbiya ko. Fu Sëriñ Touba di jaarale, fu sëriñ bi di jaarale ndongo ak taalibe ngir tarbiya ko, def ci moom jikko ju baax, jaarale na fa Sëriñ Fall ak Sëñ Modou Moustapha. Dinaa la ci fàttali lu tuuti ci 5 ati ci yéen Jolof yi. Sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Fadil nee na man ak sama mag Mouhamadul Moustapha dañ nañ ci Ceyeen Jolof loo xam ne bët du ci dal, làmmiñ du ko tudd, xel du ko xalaat.
Maanaam?
Daan ne daan nañu mar bay naan ci ay déeg.
Est-ce que
Nee na daan nañu xiif bay lekk xobi garab. Nee na bu ñu masaana yëkkati suñ mbubb yi, suñ biir yi day wert.
Ñoom ñett.
Moom ak Sëñ Modou Moustapha. Te boobu Sëñ Touba dem na ci géej gi ba ñëw. Boobu Sëñ Touba yi borom jamono. Boobu lépp a ngi ci loxol Sëñ Touba. Sëñ Touba di borom jamono, xéewal yi di jóge fu ne ci àddina bi, ñaari taawam di xiif bay lekk ay xobi garab. Ndax lan? Tarbiya. Oustaz Pape, xam nga tarbiyatu bil maqaal, xam nga tarbiyatu bil xaal.
Bil xaal, wallahi.
Sëñ Touba tarbiya leen ci ñaari fànn yëpp, sonal leen, xiifal leen, maral leen. Ba ci Ceyeen Jolof googu fa la Sëñ Touba wooyoon Sëñ Fàllu ak Sëñ Modou Moustapha ak Sëriñ Masamba ak Sëriñ Mor Roqee Bousso, ne leen ñaar laa leen bëgg a xamal, ñett: aw ma doom, aw ma rakk, aw ma jarbaat. Bam nee aw ma doom, Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Falloo ko moom. Bam nee aw ma rakk, Sëriñ Masamba ko moom. Bam nee aw ma jarbaat, Sëriñ Mor Roqee Bousso ko am, moo ko moom. Mu mel ne dañ ne ko Mbàkke loo am? Sëñ Touba ne leen ab taalibe laa am.
Allahu akbar.
Sëriñ Fallou yëkkati lam tegoon ci kawam, ne groupe ñaari woomam ci suuf sukk, daan ne ko Mbàkke, bis ni ki tey jaay naa la sama njureel. Da koo way, dane Sëriñ Touba yam nal xadimi lesi déedéet fu mu tàmbaleeti waay, dane Sëñ Touba bés ni ki tey jaay naa la sama njureel, jënde ko ak taalibe. Dama koo def nag ngir am lu xotti baax. Sëñ Touba ne ko Mouhamadul Fadal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëf ji nga jëf am nga ci lool, ku jëful lii nga jëf am li nga am faat na ko. Jëf jii nga jëf am nga ci lool, ku jëful lii nga jëf am li nga am faat na ko. Moom Sëriñ Fallou sax ca di liggéeyal Sëriñ Touba nag, sax ca di liggéeyal Sëriñ Touba ba sëriñ bi gërëm ko. Ci Ceyeen Jolof googu la Sëñ Touba wootee aw sàkket, ñu di ko sàkketal.
Ci Ceyeen Jolof.
Ci Ceyeen Jolof, diir bu gàtt. Sëriñ bu mag bi jël laxasaayam takk ci ndigg li, ñëw bokkal boppam ci biir liggéey bi. Liggéey ba liggéey bi jeex, Sëriñ bi toog daan ne ak a neexoon suñu borom defal ma sama jëmmu ñaar. Ñu ne ko Mbàkke, loo ci jublu? Mu ne jenn jëdd liggéeyal ja ca des, ndax li ma xam ci liggéeyal. Wax na ni waq di xawaa jël sina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu wa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara, te muy àddina ak laaxira. Ba sëñ Tuubaa waxee loolu ne ak a neexoon suñu borom def sama jëmmu ñaar, jenn ja di liggéeyal ja ca des. Sëriñ Fall ne ko Mbàkke jox ma ko. Sëñ Tuubaa ne ko jox naa la ko. Moo tax sëñ Fallu bi mu doonee sëriñ Tuubaa 1945 dafa woote daan ne yéen ñi daan ma wax naan ma yow ma naan du man, tey jii nag mana li feeg maa ngi fi sëñ Bamba fi ne. Saa su ngeen ma noppee gis nag di door a gis doomi sëriñ Tuubaa. Li feeg maa ngi fi sëñ Bamba fi ne. Saa su ngeen ma noppee gis di door a gis doomi sëriñ Tuubaa. Daan na ñëw ci sëñ Fallu wax ko mbir, mu ne xaar leen tuuti ma laaj ko borom baraag bi. Dugg ci biir génn ne nee na waaw wala nee na ñu defee ko nii. Te booba sëñ bu mag bi jóge na fi. Te mbiram mi ngi tàmbulee ci jamonoy sëñ Modou Moustapha ginnaaw sëriñ Touba. Da ngay dégg ñu naan sëñ Fallou xar baax yi, sëriñ Fallou ndimbal ga, sëriñ Fallou yéwén ga, sëriñ Fallou mbaax ga. Bi sëñ Modou Moustapha di door a toog xalifab sëriñ Touba, guerre bi di soog a jeex, nawet bi gàntal, crise bi bëri, mag ñi def délégation ñëw ci sëriñ Fallou, daane ko ah Mbàkke day baye boo nga ñaan, ndax sëñ Bamba fi nekkoon moo daan xeetale jaam ñi, gisatuñ ko nag yow la ñu gis, te doom moo di bàyyi. Hal fil wara man sàkk annal Mustafa waysal xadimu wilayatan, doom moo di bàyyi. Sëñ Modou Moustapha ne tekk ba mu yàgg, mu ne dem leen ca Mouhamadul Fadil. Boobu sëñ Fallou amagul 40 at wala mi ngi koy soog a am, ndax sëñ Modou Moustapha ko magi juróom benn weer, te sëñ Modou Moustapha bi fi sëñ Touba di jóge 40 at yu tegal benn semaine la am. Kon sëñ Fallou mi ngi doon soog a matal 40 at. Mu ne dem leen ca saa doomi sëriñ ja, waxul saa rakk ja, waxul sëñ Fall, dane dem leen ca saa doomi sëriñ ja. Mag ñi def délégation ñëw ci sëñ Fall wax ko li ñuy wax. Mu ne leen fu ngeen jógee? Ñu ne ko sëñ Modou Moustapha. Mu ne ca saa doomi sëriñ ja. Amul kenn ku ci jàppeenu sëñ Touba baay, ñoom ñëpp ab sëriñ lañ ko jàppee.
La kee wax rek.
Loolu la kee Sëñ Modou Moustapha dane dem leen ca saa doomi sëriñ ja.
la kañu fekki wax.
Biñ jëkkee sëñ Fallou ne ko, mu ne leen fu ngeen jógee? Ñu ne ko sëñ Modou Moustapha dane ca saa doomi sëriñ ja. Muy ñoom ñëpp sëñ Touba ab sëriñ lañ ko jàppe, waaye jàppe wuñ ko bàyyi. Mu ne leen lu ngeen bëgg? Ñu ne ko Mbàkke daal nawet bi lañ doon sàkku, ndax nawet bi dafa gàntal te tool yaa ngi booy. Mu ne ñu ñëw ci yow. Sëñ Fall ne waaye nu ngeen ko bëggee waaye?
Ndeysaan.
Ndax da ngeen a bëgg mu ànd ak yéen wala mu jiitu leen wala mu fekk leen fa? Ñu ne ko Mbàkke kay maral nañ lool, buñ sañoon mu daal di ñëw. Sëñ Fall ne fëx leen waay, ku yeex da nga tawte. Kenn ku nekk ba ngay dugg sa kër da ngaa futti sab garaam bu weer ndax ndox mu bëri, te booba xiinul sax bay taw. Sëñ Fallu wàcce ndox mu yéeme, te booba doonagul Sëriñ Tuubaa. Booba dese na 15 at wala 6 ngir doon Sëriñ Tuubaa, ndax booba sëñ Modou Moustapha ngi soog a toog. Te loolu lan moo ko may? Mooy juboo ak boroomam, jeex tàkk ci jaamu yàlla, ndax dafa jàng ba am xam-xam ba noppi di ko jëfee. Am na ko ma sa ñëw ci moom di ko yéem naan ko ah juboo gi nga juboo ak suñu boroom ba loo wax yàlla mu def ko. Sëñ Fall ne ko xaw a dee rek. Xam nga loolu lu mu ci jublu?
Lu mu ci jublu?
Sëñ Fallu nee na sax na ci der di jaamu suñu borom lu tolloog 40 at. Sëñ Fallu lal na der di ci julli guddi gu jot ba tànk yi laal suuf ba der bi bënn.
Ci yàlla.
Te doomi sëñ Tuubaa la, sëriif la, doomi soxna Awa Bousso la. Sëñ Tuubaa baayam am nay ngëneel, bu ko neexoon toog lépp fekk si ko. Waaye sëñ Fall nee na sax naa ci der di ci julli ba der bi bënn, di jaamu suñu borom ba suñu borom jox ma ngëneelul kun, mooy lu ma wax suñu borom mu def ko. Te kun buñ la ko waxee muy sëñ Fall dafa juboo ak boromam. Sëriñ Fallu du kun fayakun, déedéet, dafa juboo ak kun fayakun. Xam nga doon borom kër gi ak juboo ak borom kër gi bokkul.
Bokkul de.
Yàlla mooy borom lépp, mooy kun fayakun. Waaye sëñ Fall nag dafa juboo ak borom kun fayakun. Moo tax ñu naan mooy borom na am mu am, mooy borom du am du am. Buñ ne mooy borom na am mu am, mooy juboo nag kii amal ba lu mu ko wax mu def ko. Ndax loolu sëñ Touba ko waxoon, te sëñ Touba da ko rafaatale Cheikh Mamadou Fadil. Sëñ Touba nee na suñu borom jox na ma cër bopp, suñu borom jox na ma ngëneel lool, bu ma nekkoon na ñëpp dem àjjana, dana jël ñëpp yóbbu leen àjjana ba ci yéefar yi te du ma laaj loo tax. Bu ma nekkoon na ñëpp dem sawara, Sëriñ Touba nee na suñu borom dana jël ñëpp yóbbu leen sawara te du ma laaj lu tax. Loolu sëñ Touba ko waxaloon boppam. Nee na loolu nag laa rafaatale Cheikh ci juboo gu mu juboo ak suñu borom.
ci jubóo gu mu jub gi mu jubóo kun Ak suñu borom.
Kero bi Sëriñ Touba bi ko suñu borom yenkeewal yi ubbil ko bunt yi, Muy dem ca magasin ba nga xam ne fa la suñu borom denc xéewal yi. Moo tax gis nga contexte bii ñu toll, jar na bu baax ñu fàttali ko sëñ Fall.
Oui.
Bala may ñëw ci loolu, ba xam nga ne bisu màggal gii na sëñ Fallou serele woon guerre ba 1945, 39 45, noonu la bisub sëñ Fallou bii serele Sénégal ci waxtu wi ñu tolloon ci yëngu-yëngu.
Ba tax sànq ma ne la contexte yi.
Contexte yi.
Dimension bi.
Sëñ Fallou ak jàmm.
Dinañ ci ñëw bu ca kanam.
Maay Sénégal. Loolu danañ ci ñëw incha allah.
Dinañ ci ñëw.
Dafa yaatu, maay Sénégal. Dafa bëri lu muy symboliser.
Surtout que période bi muy toog tombé naak yu bëri, deuxième guerre mondiale doog a jeex.
Deuxième guerre mondiale di soog a jeex.
Dëkku Afrique yi ji doog am indépendance.
Lépp yàqu.
Sénégal ku ne di wane xam-xam. Autorité yi jóg, kilifa yi jóg, mais mu apaiser tension yu bëri, jubale ñëpp.
Ndeysaan.
Ku mu bokkal diine, ku mu bokkulal diine, ci période yooyu c'était plus compliqué sax que période yi.
Ba noppi li gën a garaaw mooy ak xilaafaam gën a neex.
Ayam dafa neexoon.
Xéewal yi gën a bëri. Nga xam ne nit ñi mënuñu woon a imaginer fii sëñ Fallou tooge ak xilaafa gi ni mu neexee. Loolu leneen la.
Wallaahi.
Daañu ci ñëw.
Nañ ci ñëw.
Ndax damaa bëgg spécial xilaafa ak sëñ Fallou ñu ber ko.
Macha Allah.
Bi sëñ Touba demee ba ci magasin bi nga xam ne fa la suñu borom denc xéewal yi. Attention, sëñ Touba nee na suñu borom a tibb jox ma. Xasaa'inu rabbi futihat lii wa saxsaxat li xayri asa dunya wa uxraawu barsax. Sëñ Touba nee na ngëne li ma suñu borom jox tax na yow mi nga xam ne sab xol ñàkk maa bëgg maga ca, maanaam noonu ma mi ngi ci. Sëñ Touba nee na boo demee ba ca Màkkatal Mukarrama, boo nee labbayka, Yàlla du la fay. Boo demee ca barabu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca Madina, boo ne assalaamu aleykum, yonente bi du la fay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Tawaafu tawaafu kulla man alaya ankara hindal ilahi wa nabi lam yuskara. Sëñ Tuubaa ko bindal boppam. Tawaafu kulla man alaya ankara ankara hindal ilahi wa nabi lam yuskara. Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne noonu ma mi ngi ci sa xol, sëñ Tuubaa nee na boo nuyoo Yàlla du la fay, boo nuyoo yonte bi alayhi salaatu wasalaam du la fay. Boo nee labbayka, Yàlla ne la laa labbayka wala sax.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa nee na ba ma demee ba yegg, nee na damaa ñëw taxaw ci magasin bi ne kàccet. Nee na bi ma dikkee ñu ne ma demal rang, fii ku fi ñëw da ngay rang. Nee na Muhammadu Rasulullah moo wax malaaka mi ne ko kooku bum rang, kooku mooy Xaadim Rasul, kooku mooy yaakaari jaam, kooku mooy Ahmadou Bamba, kii mooy dono yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Sëriñ Moussa Ka waxoon ko ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi Oustaz Pape di wax rañaan gi, sama xel dem ci la Sëriñ Moussa Ka waxoon ne ko këlee rañaani Makka jëm Madina, kilee rañaani Mbàkke jëm ci diine, këlee waroon ca Alburaax jëm asamaaw, kilee waroon ci gaan yi noonu yi di ko laaw, këlee rayum noonam Aboo Jahlin Badar, kilee tuubalum noonam te bocciwul gobar, këlee jihaar a gaa yi di far ay bakkan, kilee jihaar ay at jihaari bakkan, këlee yoroon Tayba te yoraale Makka, kilee yoroon Tuubaa yoraale Mbàkke.
Est-ce que
Sëñ Tuubaa ne ni Muhammadu Rasulullahi moo génn Daan ni kooku du rang, bàyyi leen ko mu yegsi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa ne bi ma dikkee ne lu ngeen bind ci buntu magasin bi, ñu ne ko fii lu fi waaye laaj ñu jox ko ko. Sëñ Tuubaa ne ñu ne kàccet buntu bi ma dugg.
Tey.
Nee na bi ma duggee lu ma teg sama loxo, ñu ne ma diw mas na koo laaj, ma ne soxlawu ma lu kenn mas a laaj laa soxla. Sëñ Tuubaa ne mu wër magasin bi ba mu daj, nee na soxlawu ma ci dara. Seexul Xadim nee na ma génn ne ko tëjal, mu tëj. Mu ne ko luñ bind fii? Mu ne ko fii lu fi waaye laaj ñu jox la ko. Mu ne ko caabi ji laa soxla. Malaaka mi ne teg, sëñ Bamba ne teg, malaaka mi ne teg, sëñ Bamba ne teg. Sëñ Tuubaa neen ba mu jekk malaaka mi ne dal ci sama kanam daanu. Nee na la ko daaneel muy kaddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ginaan ko joxal Ahmadu caabi ji.
Cey.
Sëñ Tuubaa ne xasaa inu rabbi futihat li wa sax saxat li xayri asa dunya wa uxraa barsax. Nee na mboolem magasin suñu borom yi futihat li, Yàlla ubbil na ma ko, wa sax saxat jox na ma ko, li xayri asa dunya wa uxraa barsax, fegal na ma lépp loo xam ne luy tiis ak naqar addina ak alaaxira. Moo tax sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne yaakaar na ma, nee na sa yaakaar du tas àddina, du tas àllaaxira.
Déedéet.
Seexul Xadim nee na ku ma yaakaar, nee na lan may yaakaar da nga ci teg bët. Nee na fii ci àddina nga koy tàmbulee gis, ëllëg yomal xiyaam confirmation ba day doon. Sëñ Tuubaa nee na loolu nag la ma suñu borom fayee Seex Mamadul Fadil Mbakke.
Macha Allah.
Sëñ Fallu doon doomi sëñ Tuubaa, donnu ngëneel, doon ngëneel, jëf ngëneel. Waxoon ne man de sëñ Tuubaay sama baay, Alaaji Maalik Gay sama nijaay, kon maay Sénégal.
Mooy Sénégal de.
Wallaay.
Sëñ Falluy Sénégal.
Sëñ Mamour, yow da ngaa garaaw de ah.
Xam nga ko toog ak ñu garaaw, il faut nga garaaw.
Da ngay garaaw.
Waxtaan bi neex lool. Sénégalais yëpp bég ci, moo xam ñi seetaan télé bi ak seeni téléphone portable grâce ak service digital bu Télévision Futurs Médias, Facebook Live, Instagram Live ak YouTube. Ñu ngi jot taalibe yëpp ci mbégte gi ñu am ci tàmbali gi rek, diggante di ñaan geek màggal gi. Oustaz Pape Hann ak Serigne Mamor di pello di waxtaane ku tedd ki nga xamee ni moom la ñuy waxtaane tey, di Serigne Fallou. Màggal gi nag fa Touba, xam naa daañu fa dem bu ca kanamee tuuti, fekk fa suñu équipe ya fa ne, ñoom it ñu jox ñu ambiance su ëtt yi foofu, rawatina ëttub Serigne Abo Baraka di xalifa Serigne Fallou. Boo demee tey ca fa mu ne, defe naa taalibe yëpp bég nañu. Fàttaliwaat leen ni màggalu ku ren geeg gu daaw gee yam, ndax ndigal gi benn la, def ko rek ci nu ñu mën a gën a respecter mesures yi ñu tuddee mesure barrière ngir xeex lawuk Covid 19 bi. Donc loolu itam tax na ba taalibe yu bëri sax ca seeni bërëb ya ñu ne fa la ñuy màggalee tey. Ñun nag ñuy màggalee fii ak yéen ñi àndandoog ñun ci Télévision Futurs Médias. Oustaz Assane Seck fekk suñu moom it léegi, ñu koy nuyu di ko ziar. Yaa Oustaz, ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi. Bis la itam bu am solo, bu mag lool, moo tax ñu def rassemblement ci bëccëg gi ngir màggal Serigne Fallou. Ñu ngi lay ziar bu baax, yaa Oustaz.
Jërëjëf Baye Cheikh, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu may tal, may ñu fekkee, may ñu jàmm ba ñu mënee teewe li nga xamante ni moom moo di bés bi nga xam ne ki ñuy waxtaane, fa tabarakallahu macha Allah, nekk naka nga xamante ni àdduna yépp xam nañ ko, xam nañ itam li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram. Kon bu ñu Yàlla mayee ñu fekkewaat bésu Cheikh Mouhamadul Fadil bi ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma, kon dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye julli te sëlmal si ngën ji mbindeef sayyiduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaanal bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay kilifay diine nekk si réew mi, jiital si Chérif Abdoulahi Thiaw Laye di xalif général des Layènes, nga xam ne balaa yàgg tuuti moom itam ñu fàttali ko bésu maamam ba Seydina Limaamullahi Mahdi al Muntazar. Waaye itam ziar bu baax ki nga xamante ni moom moo di Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général des Tidianes, Serigne Mouhamadoul Mahi Niass sa Kaolack, fàttewuñu ko ak kilifa diine yëpp. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax kenn mënul waxtaane suñu maam Cheikh Mouhamadul Fadil te doo tudd Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne li nga xam ne yan la ba nga xamante ni mu ngi ko jëlee sa ay way juróom sa ay maam ya, fa tabarakallahu, mu ngi ko teg ci anam ba nga xamante ni bu mucc ayib la. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokku wéram ak mbooleem kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp. Baye Cheikh, yow tam ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la gudd fan ak wér, Yàlla sàmm la, aar la. Nuyu oustaz Pape Hann, fa tabarakallahu macha Allah. Nuyu Cheikh bu baax bi nga xam ne boobu ba léegi mu ngi yëkkati yaram yi di daw, Cheikh Balla, ñaanal ko Yàlla, Yàlla banna, Yàlla gën a wéral baat bi. Waaye ziar bu baax ki nga xamante ni du ñu ñaar kenn lañu, di Cheikh Mamor Mbacke, moom suñu lépp la, du ñu ñaar kenn lañu. Ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram, Yàlla gën a yokk sa xam-xam, fa tabarakallahu macha Allah. Ndax saa yu yëkkatee kàddu di waxtaan si diine rek, rawatina lu jëm si njabootu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, da ngay am beneen yëg-yëg, yëg ne kii pas-pas lay waxe, yëg ne kii gëm-gëm lay waxe, waaye itam yëg ne kii li muy wax xam-xam dong la. Ndax saa yu yëkkatee dina la indil aaya wala mu indi la benn xasida ba nga xamante ni fa tabarakallahu macha Allah, faw mu am cëslaay.
Dafa faa maamam.
Te bu ko neexoon mu toog wéeru fële di laaj addiya, fa tabarakallahu, ndax yeyoo na ko. Waaye ak taalibe moom, comme ni mu ko waxee sànq rek, si njabootu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñoom ñëpp dañu jël njureel gi jaay ko, jënde ko ak taalibe. Moom itam si tànk yooyu rek la nekk. Mbàkke Balla yi sa ñaanal ko Yàlla guddal fanam, te ki nga xamante ni moom moo di maamam nangul ko ak taalibam, fa tabarakallahu macha Allah. Baye Cheikh, masawu ñëpp, ndax loolu itam dana jaadu. Li fi jaar ñëpp gis nañu ko. Nañ ñaan Yàlla rek mu jóge fi ak jàmm, te jàmm ñëwaat, ndax jàmm moo tax tey ñu mën a fàttaliku bés bii. Ndax bu fitna nekkoon si dëkk bi ba nëgër ni amaana tey du ñu tal lii. Te kii bañ koo fàttaliku wóorul. Bésam ñëw di Kazu Rajab, 27e jour si weeru rajab ñëw, Te fàttaliku ñu Cheikh Mouhamadul Fadil radiallahu taala anhu, erreur gënu koo màgg. Kon dañuy sant Yàlla bi nga xamante ni fitna ji dàqu na, te Yàlla bu mu fa amati. Duñu wax Yàlla na fi géej, mais Yàlla bu mu fa amati. Lépp delluwaat comme na mu meloon. Ku nekk la la war sa lañ la dénk, xam nga ko, nga def la nga xamante ni noonu la rafete, nga xamante ni askan wi yëpp danañ ci gis seen bopp. Ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu fitna jollee wala mu tàkk wala mu yëkkatiku, ñun ñëpp li maam Dabaax radiallahu taala anhu, mbokk Cheikh Abdoul Ahad ba, mbokk Cheikh Abdoul Qadir ba Mbàkke, nga xam ne dem na ba Touba li xaamal sëriñ bi mu jiite. Loolu day wane ne Sénégal te ñoo bokk maam, ñoo bokk maam, ñoo bokk diine, ñoo bokk lépp. Te loolu dafa nekk la nga xamante ni symbole ba nga xamante ni dootul dañ. Tudd nga ko léegi, nee nga Cheikh Mouhamadul Fadil radiallahu anhu, te moo ko wax, nee ne moom mooy Sénégal. Ndax Cheikhul Khadim radiallahu anhu mooy way juróom bu góor, Seydil Hadji Malick Sy radiallahu anhu mooy ndijaayam. Loolu kay ku ko Yàlla defal, mooy li nga wax rek, innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Loolu day uyu sawaat turam bi nga xamante moom moo di Alfadil, ki nga xamante ni moom mooy ki gën. Yàlla defal ko ngëneel boobu. Cheikhul Khadim radiallahu anhu di way juróom bu góor, Seydil Hadji Malick radiallahu anhu di ndijaayam. Loolu itam day dugg si ngëneelu borom bi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Kon ñu mel noonu bu ñu fi jaaree, lu mel ni am jaadu na ñuy waxtaanee ñoom seen ay jaar-jaar ak yi nga xamante ni jànkontal nañ ko yëpp ba yëf yi yëg sa fii, ndax dara mosu fi yomb. Mais fa tabarakallahu macha Allah, bu ñu delloo sewaatee conscience yi, ku nekk si réew mi xam li nga xamante moom loola war nga def ko, fitna dana fi jóge, nit ñi dund si jàmm ak salaam. Ku ne la nga war a am nga am ko, nit ñi delluwaat seen liggéey, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mënuñu toxu. Maam Dabakh radiallahu anhu doon na wax ne boo nekkee si gaal, gaal gi bët, bul ñaan naan Yàlla naa mucc maag sama ëmb. Ñaanal gaal gi mucc. Bu gaal gi muccee nga mucc, sa ëmb mucc, ña sa gaal ga mucc. Te dañ ko bañ ba ne Sénégal, maanaam sunu gaal, ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Kon nañu joowandoo bokk direction, ñu xam ne ñun ñëpp ëllëg ñoo bokk fi ñuy teer yi, fa tabarakallahu. Te loolu dafa nekk la nga xamante ni lu ama ama am solo la. Baye Cheikh, introduction rek la woon nuyu, waaye njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi yëpp jël naa ziar ak lépp moo ñoom itam teg ko seen loxo, ñaanal leen Yàlla. Abou Baraka tudd nga ko léegi, Yàlla guddal fanam, may ko wér, ak njabootu Serigne Fallou gi yëpp, fa tabarakallahu macha Allah. Baye Cheikh, ki ñuy waxtaane daal, yow sax dañ la si ndokkeel, ndax sa lépp Serigne Fallou la, te loolu mën nañ si am ay seede ya nga xamante ni lu ñu wér la, fa tabarakallahu macha Allah. Ndax fi nga xamante ni foofu nga ko def, léeg-léeg am na benn photo bu boo dugaloon daaw bu yàgg, am na benn waay bu taxaw si gannaaw Sëñ Fallou radiyallahu anhu, ma naa la sawaay, Est-ce que du yow?
Est-ce que du yow?
Kii niroo te da ngeen niroo nag yéen ñaar. Ma naa la yow da nga demoon dellu sawaat, benn ngeen. Kii ay mbiram dafa doy waar, ndax moom waa ji niroo nañ niroo ga nga xamante ni.
Ab taalibe la tey du ma wax, dama leen di bàyyi rek.
Est-ce que du yaa demoon ñëwaat?
Ngeen développé, ndax sinon Bu ma daanoo leer damay mbëkk caméra yi.
benn lañ. Ay ëpp naa def. Donc yow itam dañ la siy ndokkeel.
Damay bañ a yàq plateau bi, moo tax dama naan patt rek.
Sëñ Fallou, ñun ñëpp ñoo ko Sëñ Mamor, sëñ Fallou radiyallahu anhu, ñun ñëpp ñoo ko Képp kuy wax Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ëppalew la si moom, ndax pas-pasam, ndax taxawaayam, waaye itam ak ni nga xamante noonu la liggéeyale diine.
Sëñ Mamor. Moom kay mooy Sénégal bi, du hasard.
Ndax maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee Madinatul Munawwara, dafa fexe ba taxawal la nga xamante ni ñi mu bokkal diine ak ñi mu bokkalul diine yépp dañu gis seen bopp si moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye sëñ Fallou radiyallahu anhu moom itam bi mu ñëwee, fexe na ba ñëpp, ñi mu bokkal diine ak ñi mu bokkal woon diine yëpp, gis seen bopp si moom.
Ci période bu metti woon moom la sëñ Mamor di wax léegi na ci ñëw.
Ci période bu metti, période bu jaxasoo, période ba nga xamante ni daanaka moo xaw nañ méngoo Ndax wax boo waxee sax ñu am fuñ la dëkkal.
Deuxième guerre mondiale.
Mais yooyu yëpp mu xam li nga xamante ni moom moo nekk war a nekk taxawaayam, mu jëfe ko. Te loolu dafa nekk la nga xamante symbole ba nga xamante ni dootul dañ. Weer wi nag moom weer la ba nga xamante ni weeru ngëneel la, ndax ngëneel la ñuy waxtaane, borom ngëneel. Weer wi weeru yiw la, weer wu baax la, ndax weer wa nga xamante ni oustaz Pape xam naa ñëw na si sànq laata may yëgsi si la ñu jëm jël ñu cadeau bi gën a rafet, te mooy julli. Moom mu taxaw si der di julli ba der ba bënn, ndax lan? Digganteem ak boromam. Loolu mooy wane ne yëf yi du dara lu dul jubboo ak sa borom, te dafa jubboo woon ak boromam. Loolu itam ngëneelu borom bi la subhanahu wa taala. La mu def ba jubboo ak boromam subhanahu wa taala dafa nekk la nga xamante ni ngëneel la itam bu ko Yàlla defal. Ndax amaana sax nit def na leneen ak leneen ak leneen te ijaaba boobu amu ko. Te li ëpp solo diggante jàmm bi ak boromam mooy fexe ba bëgg sa borom, waaye itam sa bëgg sa borom bëgg la. Fi ma lay delloo kàddu rek mooy li olof doon wax naan bëgg buur, buur bëgg la.
Buur bëgg laa ko gën.
Te dafa bëgg borom bi subhanahu wa taala, Yàlla delloo ko mbëggeel googu ak cofeel googu bañ tuddee ko Cheikh Mouhamadul Fadil, muy borom gëneel yi nga xamante ni du jeex du dakk. Te.
Te amul fa nga xamante ni fa lay yem, Baye Cheikh.
Mu ngoog, jërëjëf yaa Oustaz ci ubbite gi, kàddu yu rafet yooyu le nga jagleel ko góor gi ñuy waxtaane tey di Alaaji Fàllu Mamadou Soxna mi ci baari. Laataa ñuy dem Touba nag, defe naa ci ndimbalu équipe yi ci ginnaaw, mën nañu boole ci cant gi sikarkat yi koy tagg fu ñu toll. Bu weesoo bànna seen mi fi ne, nga xam ne bu yëkkatee rek nga bëgg ci Cheikhul Khadim ak njabootam, rawatina Serigne Fallou mi ñuy màggal tey ci bis bi. Bu ko defee, Mohamed Niang mu Serigne Saliou am na bàkk boo xamee ni jagleeloon na ko ku tedd ki, mën nañu leen ko tegal yéen ñi àndandoog ñun. Profito ci rek gërëm partenaires yi nga xamee ni ñu ngi ànd ak Télévision Futurs Médias, rawatina ñun ñi nekk ci télé bi ci bëccëg bi. Bokk na ci Promobile, ñu ngi koy gërëm bu baax. Ci wàllu téléphonie mobile nag, ñu ngi ci def ay jéego yu am solo. Donc ci bis bi tey, Promobile mu ngi wax bon màggal ay kiliyaanam. Gërëm itam Nescafé mi ñuy naan suba si pour ñu am forme. Nescafé itam mu ngi souhaiter bon màggal sénégalais yëpp. Ñu teg Mouhamed Nia doog a delsi ci jotaay bi. Oustaz Papa Ana ngi fi, Serigne Mamor itam mu ngi fi, Oustaz Assane. Daañu dem Touba bu ca kanamee tuuti, fekk fa suñu équipe ya fa ne. Bu loolu weesoo itam, fallu fallu yi bëgg nañu leen jël ak seeni réaction ak seeni commentaire, ndax tey comme daaw daanaka ñu bëri ñu ngi màggalee ci seeni bërëb, ku ne fa nga ne màggal fa, ndax contexte yi ku ne xam ni ñu ngi ci crise sanitaire bu xaw a doy waar. Yenn saa yi sax ñu fàtte ko ndax mbir mee yàgg, waaye bu ko kenn fàtte, mu ngi fi ba léegi te war nañoo gën a góorgóorlu ba éviter law Covid 19 bi. Ñu ngi dellusiwaat ci plateau bi, àggali ba ca kanam en direct màggaluk Serigne Fallou bi ci Télévision Futurs Médias.
Sëñ bi dafa nekkoon fii fi Tuubaa gi lu mat nangami at. Fekk na booba nekk na fi, waaye teewul boobu dafa bëgg a dem rek wéeti bu jaamu boroomam. Jolof nag mu dem fa foofii Mbàkke Bari googu yi. Am na fa 4 weer la fa am képp. Yàllaate digg ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu jël si ko fa. Fekk na moom booba loolu na siiw. Dem daal moom boobu moom la siiw ni dem nga amul man seen sabab. Lu may ja waxi jaxase kat rek diggante moom tubaab bi ñoo ko jaxase, won ko ne ko kee doo leen jëm waaye foofee ci kaw la jëm si. Bëgg a xeex ak yow rek moo tax ni ñi fi ñi ko jëkkoon defoon. Fekk na moom dem rek la bëgg. Ci sama kanam loolu lépp na maa ngi teew. Dara mu ca. Toog na fa ba am bis ku ñuy wax ma Abdu ñëw fa. Fekk dégg-dégg boobu yi moo tax mu dikk. Dégg-déggu doole ji yóbbu foofee ak mbooloo moom fa yóbbu.
Maanaam li nga xam ne moom la Sëriñ Moussa Ka way ci Jasaawu Sàkkoor, ñu ne dañu fay denc bal ak i fital.
Ngoog loolu foofu nag rek.
Waaw.
Waaye nag ma Abdu nag fekk boobu moo njëlbeenu séeréer yi ci booba ci mu tàmbali ko ci moom.
Waaw.
Mu ne borom daal naa ko seeti. Ko ne ko dem seet ko ci ñëw wax ma lu fa ne. Dem dikk yàlla ti bis bu mu ñëwee fekk na bu Samba bi boobu mooy buur ba Jolof. Mu financé bi ma Abdu financé.
Waaw.
Ci suba.
Waaw.
Samba bi bàyyi ko ca Jolof ànd ak Jolof gépp ab xare la ñëw.
Waaw.
Xam nga buur bu jógee.
Waaw.
Ñu mbooloo la àndal bari bari.
Ànd ak gàngooram.
Waaw, ak ki fas ñaari góor ak lu ne.
Waaw.
Lépp maa ngi jàll moom man. Ba mu dikkee Ceerno Sëñ Ibra Fati mi nga xam ne moo amee moo sañ ci Daaru Muti, moo nekkoon Daaru Muti.
Waaw.
Fekk boobu moo fa ne mooy fi mu la gan ñi jaar.
Waaw.
Mu dikk ne sëñ bi Samba Laobé li moo fi ñëw. Mu ne ko na tekki te ñëw nu waxtaan. Laaj ko nag boo xam ne lu yoonam. Mu ne ko dara dafa dikk rek fekk ma fi. Ma dikk di ko nuyu si rek di ko sargal. Maa ngi sama gana. Yenn fa ñu ganale ko gan goo xam ne kenn su ko gis. Ci ngoon ci takkusaan yi ko mu gont di dem.
Waaw.
Fekk man mii am na maam bi ñuy wax maam sëñ Maam Fall Ñang.
Waaw.
Man nag maa ko Jolof yëpp. Xam moom ma dem àndal daanaka moo ëpp waa ji am àndal sax ci bari.
Waaw.
Ci takkusaan yi su da ñëw moom it fanaan si fa.
Waaw.
Sëñ bi nuyoo moom dara ko moom dal bu mel ni bu mu dalaloon kale.
Waaw.
Moom bi moom gont moom bi ngi ci kër demagut.
Waaw.
Ci suba sëñ bi yooyu sama maam jooju mu dem.
Waaw.
Waa ji ne daal fii xëyee nag di dellu tàggu sëñ bi ne ko maa ngi dellu nag.
Waaw.
Nekk fekk na booba yi mu gis fii.
Waaw.
Moom la xalaat moom lay waxi bu demee. Bu mu demee nag.
Waaw.
Fekk na Samba Laobé bi amoon na ab tampon bu mu def ci leetaram mu yàqu woon.
Waaw.
Mu yóbbu ko ndax di ko defarlu.
Waaw.
Waaw, maa bi dox na ba dikk foofee yi ko defaree.
Waaw.
Seen tampon yu bari ne fa.
Waaw.
Ma ne waaw bii ana ko moom bii waay, ana ko moom bii, ana ko moom bii, waagi ci bopp Samba Laobé.
Waaw.
Ne ko bi Samba Laobé borom Jolof moo ko doon defarlu.
Waaw.
Mu ne ko ma gis waay ndax pare na, mu ne ko waaw pare na. Ñu koy kayit ngi fi yu bari. Fab ko def ko nii teg ko ci kayit wo.
Waaw.
Sànni si kayit rek mel ne amu ci soxla.
Waaw.
Mu dem rek mu fexe ba ko yóbbuwaale.
Waaw.
Mu ko yóbbuwaale ba ci suba sax.
Waaw.
Daal di bind benn leetar.
Waaw.
Daal di wax ne man Samba Laobé.
Waaw.
Ci kayit wala ko bind man Samba Laobé.
Waaw.
Maag Sëñ Bamba.
Waaw.
Yow borom Ndar.
Waaw.
Defaroo ñoo ngi ñëw ci yow.
Waaw.
Sama mag waxoon na la lu mel nii.
Waaw.
Waaye fekk ne moom boobu dafa bëgg a daw.
Waaw.
Mu dara woon la dikkal.
Waaw.
Te ba nga ko waxee ne ko bis sangam dara ñëw def nangam ci jàkka yi yang-yang ja.
Waaw.
Fekk na mat na ab diir bu sori. Mu daal defaru daal di rey nagam daal koy seer ay seer daal di warlu ay baraay yu jeex lu ne ak sànqal.
Waaw.
Sakk yenn seen yi daal di xëy dem rek bis ba nga xamee ne bu moo wax ne borom daal ne ko boo dikkee.
Waaw.
Naa la nangam.
Waaw.
Wax ji ñàng ñàng.
Waaw.
Bis boobee fekk na def na ba jekk.
Waaw.
Borom daal dem xëyee nag Ndar di dikk.
Waaw.
Naka maag si fekk mu riyaan ci guddi ga dem.
Waaw.
Fekk ko fa.
Fekk maam Abdou riñaan na moom.
Ah, déedéet.
Waaw.
Kon Alburi, Alburi.
Waaw, Waaw.
Dem yëpp ànd ak Jolof yëpp daw.
Waaw.
Mu ne ko man sama de man duma kooku, man lii ma la wax moom.
Waaw.
Man moom maay dikk maag sëñ ba man na ñëw ci yow.
Waaw.
Kee mu la woon man nag wóolu woowu la noo ngi ñëw.
Waaw.
Ma Abdou bind lii daal di signé.
Waaw.
Def ko ci amulong.
Waaw.
Xam nga tampon baa ngi ci.
Waaw, tampon mu Samba Laobé.
Ci suuf, waaw, suuf bu ñu andee lifin bu ñu andee courrier ba.
Waaw.
Fekk ci lettre booba de.
Waaw.
Borom daal gis ko. Da xotti ko daal di bi woo nañ ma wool, waaye nañ ma wool kii nañu woo ma Abdou.
Waaw.
Mu ne ko lii sa war sa yaa ko war a jàng, jàng ko. Fekk moo ko bindoon.
Waaw.
Mu jaar fu mu jaaroon rek. Mu ne ko yow borom Ndar, man Samba Laobé bi maag sëñ Bamba ak Jolof gépp.
Waaw.
Defaru dikk na ci sa kaw. Mu ne ko ah, lii loo ci xam na? Ah, xam ci dara, mi ngi nii rek. Leen li laa ci xam. Jàpp ko rek, jàpp ko rek.
Fekk leen bala ñoo ñëw.
Jàpp leen rek laa ci xam.
Waaw.
Kii nga xam ne moom laa fi dem mu fekk ma fa nag.
Waaw.
Kooku de mënuñu njëkk rek. Mooy sëñ bi rek.
Waaw.
Ne ko ah, kooku ni ñuy waxee kattan bari rek ni mel def ngeen loolu des na ko mën a. Ma ne mën naa ko bu ma booleeg.
Espèce yi.
Waaw, dinaa ko mën.
Waaw.
Ndax wax na ko ay ci boobu defal.
Waaw.
Te dafa ay espèce yu bari.
Waaw.
Jaraaf Njaambur rek wala chef yi newoon foofu yëpp.
Waaw.
Mu dikk ba ñu ànd ak ñoom dikk ba Jeewal. Mu bàyyee fa ñooñu ñëpp. Ànd ak benn sandarma.
Waaw.
Mu sol yére wolof ànd ak moom. Sama kanam. Mu dikk fanaan si.
Waaw.
Bésu alxames la.
Waaw.
Ñu fanaan si guddi àjjuma ga. Fan ci suba sëñ Cerno. Cerno ne sëñ bi waa ji moo ñëwati, moo Abdou delsi na. Ne ko waa ku mu dikk? Ñu ko ne ko man de li ma yónni dañ ma lay wooloo de. Kooku mu gëmeewu ko. Ne ko ayca. Daal di defaru ci bëccëg boobee. Ci bëccëgu àjjuma bi.
Waaw.
Dafa dajale wax ne mi bëgg yu bari yëpp. Maa ngi taxaw.
Waaw.
Nag ko def jant ba so ci àjjuma ja ci suba sax. Mu daal di wax fi sew sew nii wax wér wax sax la dajal teel.
Waaw.
Sëñ bi génn ci jàkka ja. Takkal nañ ko fas muy war ba noppi. Mu woo ma maag sëñ Modou Moustapha, ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone.
Waaw.
Fekk ko ci penc ma.
Waaw.
Am na foofu garab goo xam ne sax garab la bu gudd a gudd. Dañ ko gor léegi.
Waaw, wan nañ ñu ko.
Foofu lañ taxawoon booba, fa lañu taxawoon fas fa.
Waaw.
Ñu ci di war dañuy woo ñu ñëw ci wetam.
Waaw.
Ñaan ci suñu ñaari bopp.
Waaw.
Dénk na leen Yàlla, maa ngi dem.
حضوري خلت والأهل أني تبرخ لمد الذي أنه المدي وخزير.
Mbokk yi, mu ngoog ay kàdduk Serigne Fallou borom màggal gii tey Kazu Rajab la ñu doon déglu. Laata boobu amal nañu ab cant ak ki nga xamee ni moo di Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, ñu koy ndokkeel moom itam ci loolee nga xamee ni def na ko. Am na yeneen i moromam yu def yu ni mel, xëj na bu ñu amee jot dinañ leen ko tegal, ndax itam tey bis la boo xamee ni bisu cant la, waaye mbégte la ci képp ku bokk ci lii ñu tuddee umma islamique. Ñu ngi ànd ak yéen ba ca kanam. Xam naa laataa ñuy dellu fi nga xamee ni moo di Touba ba di fa fekk Serigne Djili ci taxawaay bi tey ak kilifa ya fa ne ci bis bi la nga xamee ni bisu Kazu Rajab la. Mën nañu àggali waxtaan bi ci jotaay bi ci Télévision Futurs Médias. Sëñ Mamor, sànq ñu ngi woon daanaka ci riñaan gi ak li nga xamee ni moo di màggal gi, waaye bu ñu ñëwee ci màggal gi góor gi ñuy waxtaane, xam nga dafa am ay consignes yoo xamante ni souvent nit ci dañu koy jot ci bu programme amee wala ay cant wala màggal, taxawaay bi nii la, boo ko wooree mën na laa jëriñ, naafile yi nii la, ndax lu baax du doy. Tey lan moo war a nekk taxawaayu jullit bi ci bisu Kazu Rajab bi?
Jërëjëf Alaaji Paap, loolu sax dafa tàmbali bi weeru rajab bi tàmbalee. Ndax bokk na ci ngëneel yi ñetti fan ci weeru rajab, ku ko ci woor mel nga ne ku woor, maanaam ku màng weer wépp. Mel nga ne ku woor Rajab, Saxbaan, Ramadan, waaye mel nga ne ku woor itam di sa diiru jamono, maanaam ba nga juddoo ba tey. Weer rajab weer wu bëri ngëneel la, weer bu mystique la itam, ndax xam na lu bëri luñ ciy sàkku. Bokk na ca saraxe, bokk na ca itam bëril ci salaatu ala nabi, waaye bokk na ca itam bëril ci ay ñaan. Ndax tey jii am na genn istixfaar goo xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko ci téereem bi tudd Mañ moo ko nooree ni bu ma juumul. Nee na ci weeru rajab lañ koy def, diggante tisbaar ak tàkkusaan. Nee na ku ko def, Yàlla day woote ca kaw ne yéen samay malaayika, lakk leen mboolem téere ñaaw tee fi ki def istixfaar gi. Bu ma noppee dinaa la ko yónnee ci français, ci arabe yëpp, bu ko defee mu gën a tasaaroo. Nee na ku ko wax, Sëñ Tuubaa nee na amul sikki sàkka ci ne li nekkoon ci sa ginnaaw, nee na lépp effacé nañ ko. Nee na lu la suñu borom di toppiwaat rek, li ci sa kanam lay doon, waaye lépp loo ma sa def, Yàlla effacé na ko. Suñu borom day woote ci kaw ne yéen samay malaayika, lakk leen mboolem téere ñaawtee fi ki wax wax ji, muy istixfaar googu, muy astaghfirullah alhazim allasi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala hayatan wala nusuran. Daañu ko gën a yaatal. Wóor googu li ciy gën a doon exemple mooy li ñu wax léegi ci ki nga xam ne am na ngëneel ci weer wi, muy Sëriñ Fàllu. Bis bi mu ci juddoo dafa woor. Kon bis bu baax a woor la, weer bu baax a woor la, waaye rawatina nag joxe ci ñam, ndax bokk na ci li gën a foor ci weer yépp, rawatina weeru rajab ak weeru ramadan ak shahban, mooy joxe ñam.
Joxe ñam.
Amul tiyaaba ju ko gën a kawe ci kaw suuf. Baa xam nga ne jaamu Yàlla gooy def ci kaw suuf, joxe ñam a ci gën. Dinaa la ci jox tegtal bu gàtt te yéeme. Sëriñ Tuubaa bind na ko ci Silkul Jawaahir fii axbaari sarair. Nee na dafa am jaamukatu Yàlla bu mag bu mag, nee na boo xam ne ba ko suñu borom bindee, wàccewu ko ci kaw suuf, waaye tegu ko ci asamaan. Nee na ci diggante asamaan ak suuf la ko teg. Nee na 60 at, 60 ans, muy jaamu suñu borom.
Tey.
Nee na benn bis mu sëgg xool suuf si, suuf si yéem ko, mu teen xool asamaan si, mu yéem ko, mu ne suñu borom: ndax dooma may ma wàcc ci kaw suuf, xool sa xéewal ya fa nekk, ndax ma gën laa gëm? Suñu borom ne ko bismillah. Nee na bi muy wàcc, suñu borom boole kooku mburu, aw mburu, ndax bu xiifee man cee xéewlu. Nee na bi mu wàccee ànd mburu wi di dox ne suuti, mu gis ku yelwaan lu mu lekk, mu jël mburu wi sarax ko ko. Nee na waa ji bi mu doxee ba mu yàgg, nee na mu gis as ndaw. Sëñ Tuubaa nii la ko nettalee ci Silku. Nee na bi mu gisee ndaw si, ndaw si taaru ci moom lool, te mësul teg bëtam jigéen, mësul gis jigéen. Nee na taar bi yéemu ko. Nee na mu finnawu ci finnay ndaw si. Xam nga ne jigéen finna la. Lu Alxuraan wax ci Suuratu Nisa, nee na inna kaydakunna azim, seenu pexe lu màgg la.
Cey.
Nee na bi waa ji finna woo ci ndaw si ba mënatu la tee boppam, Sëriñ Tuubaa nee na mu jaxasoog ndaw si te mu sama Yàlla.
Cey.
Waaye la ca gën a yéeme, ci kaw ndaw si la faatoo. Sëñ Tuubaa ne ndax duma leen wax kii ëllëg yomal xiyam atte mooy lan? Ñu ne ko ah kay Mbàkke. Mu ne bu ko suñu borom di atte, day jël jaamug Yàlla 60 ans gi teg ci balance, jël mooy Yàlla gi moyoon Yàlla ci ndaw si teg ci balance. Nee na mooy Yàlla ga daaneel ëpp doole. Nee na mu nar a dem sawara. Suñu borom ne déedéet, jël leen mooy Yàlla gi teg ci balance, jël mburu wam saraxe woon teg ci balance, ñu teg ko ci mburu wi ëpp doole, mu dem àjjana. Xoolali ci joxe ñam. Moo mën a effacer bakkaar bu doomu aadama def ci kaw suuf bu dul bokkaale suñu borom. Joxe ñam da koy effacer. Loo Alquran wax: innama nutimukum li wajhillah la nuridu minkum jasaan
wala. Te ñoo dëkke joxe ñam.
Te boo joxee ñam, rawatina ci weeru rajab, da nga ciy am ñaari pay. Muy suñu borom dalay fay, effacer la say bakkaar, ndax dégg nga ñu ne ëllëg yomal xiyaam ker amu fa lu dul kerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy liwaalu hamdi, ak kerug sarax. Kerug Yàlla ak kerug yonent bi ak kerug sarax. Nee na kenn ku nekk ëllëg yomal xiyaam sarax moo lay keral, ndax jant bi dañ koy wàcce ba mu jege bopp yi. Bis booba la suñu borom naan amabramu amran fa inna mubrimoona, yéenay dogal wala man Yàlla maay dogal. Nee na yuur yi di baax, kenn ku ne naan sama bopp, sama bopp. Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo naan yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxe. Nee na bis boobu joxe ñam rek moo fa mën a keral nit, te suuf dootu fi am, kenn ku nekk sa sarax ci ngay taxaw.
Est-ce que
Sa sarax mooy dox sa digganteeg jant bi. Kon mu mel ne weeru rajab bii li ci gën a tedd, gën cee màgg ginnaaw koor gi, mooy joxe ñam. Waaye nag bëril ci ay naafila, ndax mooy weeru julli. Te ko ne allahu akbar, ne salaamu aleykum, ne julli mooy li gën a fort ci kaw suuf, mooy li gën a fort ci ponk l'islam yi, ndax mooy ponk principalu diine l'islam. Mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp ku ko màbb, nee na màbb nga diine. Kon daal mel na ne nawaafil Nawaafil nag buñ koy wax mooy boo matalee waxtu juróom yi moo tax ñuy wax. Matale woo waxtu yi ba noppi di naafile, mi ngi mel ne nga yoreel nit bor 10,000 di ko may 1000 francs, du ko saf.
Du ko saf de, dëgg la.
Fay ko.
Dëgg la de. Matal julli yi, matal obligation bi.
Ba pare soog a teg Parce que nawaafil dafa am lu muy firi.
doog a def.
Nawaafil li muy firi ci wolof mooy ndolleen. Maanaam ndolleen, bénéfice. Maanaam def nga li nga war a def ba noppi. Ndekki nga, xéewlu nga ba noppi, ñu ne la dessert baa ngi nii, fekk na suur nga, même buñ la ko jox loon du la tee dem. Mais ndolleen bi mooy nawaafil. Ñu ne na nga bëril say nawaafil. Sëñ Tuubaa doon na ko wax ci xoqal bu kaaw: kaanu isa laylu arqa ditra sa halakin qaamu siraahan li ihyain dujunnaat baaxu fudolan bi dikrillaahi xaaliqihim fa nawma fii layli baaxu bil munaajaat taj foo madaajiha fii laylin junubuhumo naasina salma wa layla bil busaraat. Dañ daan wan ginnaaw seeni soxla ñoom Salma ak Layla, nee na jubloog suñu borom subhanahu wa taala. Buñ noppee hadisuhum dikru, nee na waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ defoon muy seen lépp, mooy seen waxtaan, mooy seen jublu. Kon daal ci tënk, weeru rajab bii lañ ci gën a sàkku ñett la: woor, rawatina bis bii, rawatina guddi gi wala suba. Xam nga bisub tey mooy bisub 26, guddi gi mooy 27. Kon suba bis bu baax a woor la. Suba bis bu ñu tàmmu la ci woor, joxe ci aw ñam loo manit la la ci suñu borom subhaanahu wa taala di jagleel, kenn xamul nu mu toll. Waaye julli ci, naafila ci. Ndekam guddi gi nga xam ne ci la judduwaat ci barki démb lañ doon màggal 8 mars. Mooy bis bi ñu jagleel jigéen ñi di leen ci sargal. Waaw, 27 mooy bis bi ñu jagleel julli di ko ci sargal. 8 mars dañuy teral soxna yi, donte bis bu set lañ leen war a teral, waaye dañuy gën a yokk teraanga ji, gën a accéléré. Yaakaar naa ne oto bi bu génnee embouteillage bi ba tegu ci autoroute Ila Touba ba dara téewatu ko, day accéléré, day yokk ay tànkam. Waaw, léegi nag kon boo àggee ci guddi gi rajab, yokkal say tànk, ndax muy guddi gi nga xam ne ci la julli wàcc. Léegi nag loo mën ci ay julli, waaye rawatina salaatu ala nabi gi nga xam ne mooy li gën ci kaw suuf. Te salaatu gi gën a gàtt, gi gën a gàtt ci salaatu ala nabi muy sallallahu ala muhammadin. Yonente bi nee na ku ko wax benn yoon ci ab dundam du tàbbi sawara. Benn yoon ci ab dundam, nee na ku ko wax doo tàbbi sawara. Muy sallallahu ala muhammadin.
Macha Allah.
Mu ne képp koo xam ne sax nga di ko wax, nee na kenn du la mën a bañ ku dul am naafeq. Nee na ñëpp lay bëgg par force, ñëpp lay bëgg. Nee na boo faatoo itam tàbbi aljanna. Bala ngaa faatu sa këruk àjjana danañ la ko won fii ci àddina te faatoo ko. Muy sallallahu ala muhammad. Te mooy salaatu gi gën a gàtt ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëril ko ci guddi gi itam am na solo. Deesul wax ne farata la, parce que itam nag dañuy bàyyi xel l'islam ay dimension: waajib, mandub, mubah, lu ñu sib, haram. Kenn du wax ne nangam farata la, waaye nag lu gën la, maanaam ngëneel la.
Ay bonus la yu baax.
Wàcc ci weeru ngëneel, ñu jagleel ko ki yàlla tànn muy ngëneel, di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kiñ ciy sargal di borom ngëneel di Cheikh Mamadou Fadil. Loolu daal ci tënk mooy loo xam ne sàkku nañ ko ci weeru rajab.
Mu ngoog.
Naafila, woor, joxe ñam.
Voilà. Et puis lu baax, Oustaz Pape Hann, boo ko dee def bu weesoo li ñu la ci obligé wala li nga ci am comme obligation def ko, loo ca yokk rek day gën a baax.
Day gën a baax, alaaj Pap, day gën a baax. Te xam nga ñun xeetu Seydina Muhammad ñun la yàlla defal loo xam ne beneen xeet amu ko.
sallallahu alayhi wa sallam,
Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Waaw, nekk ngeen yéen xeetu rasulullahi di ngën ji xeet, ndax yéenay diglu lu baax waaye di tere lu bon. Kon alaaj Pap, comme ni ko sëñ Mame Mor waxee, macha allah, ñun xeetu yonent bi daal la yàlla defal lu mu defal lu beneen xeet. Te ñun xeetu rasulullahi ci alaaj Pap, ca la yàlla defal, ca la ñu yàlla may ay gaa yoo xam ni ku dul xeetu yonent bi amoo ko.
sallallahu alayhi wa sallam,
Xoolal Abu Yazid al-Bastami, bokk na ci wëlu yi. Xam nga lu mu daan wax? Maa yàkkamte yowmal xiyaam jot ba ma dëgmal safara bu may daw. Moom Abu Yazid. Ah waaw, yàlla nee na inna lillahi xawmun iza arado aradallahu. Am na ci sama gaañu ñoo xam ni man yàlla bu ñu nammee rek ma def. Sëriñ Fallou nag yàlla boole woon na ko ci ñooñu. Waaw, lu ñu namm man yàlla ma def. Mu gënee àddina comme ni ko sëñ bi waxee léegi, 27 fan ci Kazu Rajab. Oustaz wax na ko léegi, mooy bi Sayyidina Muhammad. Xam nga papa bu tukkee buy ñëw da indi sërica, waaye ñun sërica bi ñu Rasul ay indil mooy julli. Te julli la yàlla yi xool ëllëg. Malaaka yi bu ñu xoolee pesé say jëf, ñu xool julli la ñu njëkk a xool. Su julli baaxee, leneen lépp effacé wu na, dootuñu ko xoolati. Waaw, yàlla bi mu ñuy tëkku sax ci ñi nga xam ne du ñu julli ak ñiy fawee julli di ko sàggane, ca la ñu yàlla tëkkoo, alaaj pap. Moo tax lépp yàlla dafa yónni Jibril mu indil ko rasulullah ba mu des julli.
Alquran, Jibril daa ñëw ne Sayyidina Muhammad yàlla nee na. Faratay aj, Jibril daa ñëw ne ko yàlla nee na. Azaka, Jibril daa ñëw ne ko yàlla nee na. Waaye julli, Nabi daa bëtt asamaan juróom ñaar, romb Sidratil Muntaha, dugg biir kër yàlla.
yàlla ñëw.
Yàlla jox ko julli, mu indil ñu ko moom yonent bi alayhi salatu wasalaam. Moo yàlla wax ci alquran ni subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wa atayna musa alkitab wa ja'alna hudan li bani israila ala tataizu min dunihi wakila zuriyatan man hamalna maa nuhin innahu kana abdan shakura. Yàlla kon bañ ko laajee Sayyidina Muhammad alquran yëpp ban saara la ci gënal, mu ni saar yëpp ma gënal, waaye bokk na ci bi ma gën a bëgg man yonent bi mooy bi yàlla ne maa rañaane sama jaam. Subhaanallazi asra bi abdihi. Fu mu tàmbale, fu mu bàyyi ko, mu ni minal masjidil xaraam yi. Min googu minu bidaaya la. Xam nga minu bidaaya bokkul ak minu tabid, bokkul ak minu tabyin. Minal masjidil xaraami ilal masjidil aqsa. Kon alaaj Pap, nga xool kon julli ni mu fooree, ngëneel yi ñu ci yàlla defal ni mu fooree. Moom la sama Seydil Hadji Malick waxoon ni am na benn safara boo xam ne ma nga tudd xëy yi, safaray mbewte. Xam nga lu fa yóbbu nit? Mooy ñi yéex a julli. Waaw, waxul ñu julliwul de, ñi yéex a julli. Moom la yàlla wax ci alquran ni fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaati fa sawfa yalxawna xayya. Waaw, yàlla nee na fa xalafa wuutu ngeen min baadihim ci ginnaaw ñu baax ñi xalfun kuutaay lu bon. Waaw, xalfun kuutaay lu bon, adaau ngeen sànq asalaata julli, wa tabaau ngeen topp shahawaati bànneex yi. Am na koo xam ne li muy wax lépp bakkanu boppam doo nga tax. Am na koo xam ne li muy wax lépp intérêt boppam doo nga tax. Am na koo xam ne talul sax yàlla. Waaw, am na koo xam ne balaa xalaat yàlla ku ko jege dee. Am na koo xam ne balaa tiit mu nekk ci ay problème. Waaye jékki-jékki toog ba mu guddi nga ni bërët jeesal sa njàpp julli ñaari rakka ne ko yaa dama la koy sante di la ko gërëmee. Bareetul.
En temps normal.
En temps normal, dara xewul, amoo problème, lépp ngi dox. 2 heures, 3 heures du matin, fan ne law neexee nga ni bërët dugg yeesal sa njàpp ni allahu akbar, julli ñaari rakka sëlmal ne yàlla bëgguma aljanna, du ragal safara tax, du bëgg aljana tax, du bëgg lenn, maa la ko sante, maa la ko gërëmee, delluwaat tëddi.
Loolu mooy ku la yëg nga yëg ko.
Mooy ku la yëg nga yëg ko. Waaw, léegi nag farata bi nu yàlla jox alaaj Pap te mooy julli, xéewal ak teraanga yi ci nekk bi ko yàllay joxe dafa woo rasulullahi, lu te mooy Kazu Rajab. Te yàlla ni fa xalafa wuutu ngeen min baadihim ci ginnaaw ñu baax ñi xalfun kuutaay lu bon, adaaw ngeen sànq asalaata julli, wa tabaau ngeen topp shahawaati bànneexe. Waaye yàlla nee na sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Ah, sàcc bu dul raw sëriñ bi jarul yàqi nelaw. Yow sànguwaatal rek xam ne di nga ko jàpp. Da yàlla ni fa sawfa yalxaw na, sawfa xarfu taswif ngay xam ne ci futur ba la. Fa sawfa yalxaw na, xel siif ngeen a dajeeg lan yàlla mu ni xëyyan safaray xëy yi mooy safaray mbewte. Yeneen mbokki safaraam yi dañ koy muslu, safara soosu yeneen mbokki safaraam yi dañ koy muslu ndax xetam gu bon ak tàngaayam. Xam nga lu fa yóbbu nit? Xamoo ko de, yéexe julli.
Yéex a julli.
Waxuñu ki julleegul de.
Mais yéex a julli.
Moo tax sama am Seydi El Hadji Malick ne fa kafa zajiran, kafa doy na sëkk zajiran, jajj gi nu yàlla jajj ne yal xaw na daa ngeen dajeek xayyen safaray xëy yi. Ñu ne ko si lu fa yóbbu nit? Mu ni li taaxiril aw xaati, ngir yéexe julli, ngir yéexe waxtu wi rek. Mu ni wa tarkil adaa, ki bàyyi joxe, ki julliwul la ko kenn xamul fu mu jëm.
Segam ku yéex a julli.
Ki yéexe julli Kooku kenn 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 xamul fu mu jëm.
waxatuma la ki ko defu.
Alaaj Pap, kon sëriñ bi nu yàlla indil ci Kazu Rajab bi ñu Seydina Muhammad indil, yàlla jox nañu ko ci Kazu Rajab di gën a àdduna Sëriñ Fàllu Mbakke, di invitation bi yàlla invité woon rasulullahi. Li yàlla jox Seydina Muhammad mooy julli. Alaaj Pap, mooy julli. Yenn saa yi nag téléphone bi nga yor ñu yónnee la ne la bisu sàngam boo defee nangam di nga am bonus yu nangam. Boo jëndee crédit 100 ñu may la 1000.
Ñu may la 5000.
Mbaa ñu may la ñàngam ak nangam.
Promobile par exemple, boo jëndee, boo demee abonné pour am puce bi 1000 francs, di nga am crédit bu toll ci 5000.
5000 francs.
Xoolal bonus boobu boo jotee ni ngay kontaan.
Ni ngay bëggi alaaj Pap.
Plus giga internet bu bëri.
Waaw, nga mën a connecté wu, nga mën cee woote ñëpp. Ah, léegi nag alaaj Pap, nga julli say farata ba noppi, woor koor goo xam ni, woor goo xam ni Ni ko sëñ Mamour waxee.
du weeru koor.
Julli julli goo xam ne du farata. Alaaj Pap, loolu la ca nekk ci ngëneel, la ca nekk ci yiw, la ca nekk ci yokkute, kenn xamul nu mu toll. Sëñ Mamour, sëñ bi wax na ko léegi. Ak alaaj Pap di saraxe. Waaye sa poche billet 10 000 na ca, 5000 na ca, 2000 na ca, 1000 francs na ca, 500 na ca, 100 francs na ca, nga romb yëpp yëkkati juróomi dërëm saraxe. Nga yëg nga ñàkk yëg, Yàlla dañ na ci yow. Yàlla nee na booy saraxe
wala fukki dërëm bi man fukki dërëm bi ñuy saraxe.
Waaw, di sarax ay juróomi ki ñaar dërëm, alaaj Pap, te romb 10 000, romb nga 5000, romb nga 2000, romb 1000 francs, romb 500, téye nga sax pièce 200 bi, romb ko, dem ba ci juróomi dërëm mbaa ñaar dërëm, ne am Yàlla jox la. Wala nga ubbi saar moal xool yëre bu bon.
Def te Yàlla tax, xam nga moom la ñuy wax.
Waaw.
Boo koy joxe it, lu mu néew néew nga ni am Yàlla jox la.
Am Yàlla jox la.
Te ki tax nga koy joxe, kenn gënu koo xër, kenn gënu koo mën a teral doomu aadama.
Baye bu Sakho nee na Du xeeb moom Yàlla.
Bu lay teral du xeeb. Moom suñu borom mooy borom teraanga.
Maam Alaaji Ibrahima Sakho.
Moo mën gan, moo mën teraanga.
Baye Pape Sakho, Alaaji Baye bu nee na Yàlla nga ak lu amagul borom.
Te Yàlla tax, am Yàlla jox la.
Sëñ Mamadou, Yàlla nga ak lu amagul borom te soxlawu ko.
Yàlla rek a tax.
Mu ni bu ñu xippi woon Magasin ba mbaa jal ba.
Te ki tax moo dàq teral ñëpp. Barki borom Tuuba.
Mu ni du ñu jiiroo te duñu tafu.
Wallaahi.
Ndax Yàlla nga ak lu amagul borom.
Wallaahi.
Borom bi subhanahu wa taala te Yàlla Sëriñ Fàllu Mbàkke borom bés bi.
Radiyallahu anhu.
Daa romb ku nu poñe. Mu ni chauffeur bi taxawal. Neel kee lu mu poñee kii waay. Chauffeur bi wàcc ne ko yow loo poñee kii? Mu ni ko 1000 la ma yoreel. Ne woon la 5 la may fay, tey la 15 fayu ma. Chauffeur bi ñëw ci Sëñ Fàllu ne ko waa ji dafa mel kenn ki 1000. Dat ba mu ko joxoon weesu na, loolu la ko poñee. Sëriñ bi génn 1000 jox ko, ne ko na ko fay. Mu dem ne ko am, sëñ bi nee na nga fay bor bi. Waa jël bor ba fay, waa ji ñëw, Sëñ Fàllu ne ko départ waay. Oto bay daw, waa ji daw, Sëñ Fàllu gestu ko ne ko yow doonte waxoo ma merci it, man xam naa ne merci. Kon def def nga mu def ngir borom bi subhanahu wa taala, te yëg ni moo njaboote ñëpp. Alaaj Pap, nit buy def day def te Yàlla Alaaj Pap, te bàyyi gisal tey wax te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Sadiqul masduq, ki gën a dëggu ñëpp mooy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa dëgg moom yonent bi alayhi salatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais li mu gën a rawee ñëpp mooy jikkoom ju tedd ju rafet ja. Loolu nag la ñu war di gën a waxtaanee, mooy jikko. Te yar sunu doom yi, yar njaboot. Baye Talla Cissé dafa waxoon ni doom da nga koy jox Yàlla. Sa doom bu màggee Yàlla delloo la sa doom. Mu ni doom nag boo ko xañee Yàlla, sa doom bu màggee Yàlla xañ la sa doom.
Mu ngoog, ci jikko yooyu sax dinañ ci ñëw, jikko yi.